Nee na man de dénk naa leen Sëriñ Tuuba ak ku fi wuutu mbiram, ak waqaf ak jàng xasaayid liggéey di wéral. Yàgg say rakk ak Musa ak li jaar si fi man ngir Yàlla, kon dénk baa ngoog, topp leen ko wéral. Sëriñ Dan Mariama Dam nee na sama njaboot gi jox naa leen wirdu Maxoos, moom la tudd yëral. Zartam ya doy na Sëriñ Bas wax na moom mi wéral. Sëriñ Dan Mariama Dam nee na sama njaboot gi man da su ngeen defee lii ma wax, àdduna ak li ci ne lum yëngu-yëngu dafay dal, xamle rek la wayal. Sëriñ Dan Mariama Dam nee na xanaa lii doy na sam xel, ngar jël nattukaana ci des. Nee na bu leen jaay seen ngor kenn njëgu ngor amul wéralal. Waaye nee na ngeen bàyyi teesanteeg yaa ma ne ku ko wax, ndax yàgg ngay foote sab der bul weren teeti warul. Ñu ne ko nu ñuy def, mu ni wawa jëddoo rekk ngay fonk loo wanteel bu wér, ngir xaadiran wér na Yàllaay fay defal tamatal. Wasali rabbi salaatan bi salaami ala xayril bariyati ak saabaam yu baax yu jubal. Man de sëriñ bi ma fi sotti mbiram dafa laqi ndame, Sëriñ Bamba moo feesal ndabam, nañ ko gendiku. Dana tàmbule ci askanam ba nu xam ko, ndax Sëriñ Moodu Jéemi ay mayam Mbàkke jomb ko. Ci askanu Mbàkke ci la baayoo mi ñépp xam. Ibra Absa Mbàkke sibtu maaram du boddiku. Jigéenu Sëriñ Ndaam Abdurahmaan ba moo ko jur. Ñi lay doomi njaxateeg Mbàkke ki ndaam yu ràññiku. Sëriñ Abdu Fareeg Sëriñ Musaa ñoo di ay rakam. Sëriñ Ibra mooy seen doomi ndey, mag ña topp ko. Ñi la dëgg woon am ngor ba moo tax nu làqi ndam. Ñu am ngor ta fonkuk bokk nañ leen di gendiku. Muhammadu Nasir sibtu maaram la nuy fesel. Borom jëf ju riis jaangi ba xel mënta takk ko. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nijaayam jamoo ko jox ndigal dem ca gànnaare, fekk Sëriñ Bamba topp ko. Ca gànnaar la Xaadim noon ñu jàngal ko ay sib, mu far mbooti kaamil yépp def ko du nocciku. Te firndeel waxam ji mooy Sëriñ Ibra Mbàkke maam du daa gisi alxuraan amul maasi wattu ko. Ku doon lim li mokkal cib loxoom danga fi fanaane ngiru bari jëf ji, Yàlla na buur Yàlla fay ko ko. Sëriñ Bamba moo daa wax ni Ahmadu jéemaa ko jur, da koo tarbiya gànnaar yebal fii mu sotti ko. Cheikh Ahmadu Jee 50 at yu teg juróom ñaar la dundu wéy. Dundam gàkkari seex bi sagam dootu saggiku. Ku sempal te sellal nit am ngor te fonk jom, ku ciy wër ko dul mer baye boo gis ko jàpp ko. Man de danaa xat Musaa way ndax dama lottu ci mbiram. Sëriñ bi jikkoom ak meloom xel du natt ko.
Waaw, dëgg Yàlla li ci des bëri na lool, waaye nag dañuy sóoraale Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam moo war a def waxtaan wi, te man kër gi taalibe laa fi. Walla ilaa sim bu ma waxul woon jugal def nii damay kii, ndax la may def def naa ko fee ci soxna Nday pare. Te bi may ñëwee toog rek damaa nuyoo rek mu yëkkati xaalis bari jox ma, nga xam kooku séentuwut ni man lii may def sax mu di ko dégg, day def li ko war rek, ndax taalibe baayam laa. Te sa baay nag dama koy sant bu baax a baax, ndax tey su ma demee ba nekk ci jamono rek moom la, ndax sama waajur wu jigéen amoon na ñaari doom yoo xam ne yëpp dem nan.
Bi ma juddee sëñ Dan bi may tudd ci tàngoor la ko fekk. Nee na bi mu ñëwee dafa dugg ci biir ne ko maam Bousso ana doom ji, sama baay Daawda sax la ko laaj, Daawda ana doom ji, mu ne ko mi ngi ci biir. Mu dugg ci biir def li muy def génn daan ko ana xar mi, mu ne ko sëñ bi dafa gun li ñu war a defal ki, mu ne ko li ci war lépp def naa ko, rayal xar mi tudd naa ko Xaadimu Rasul ka ñu jële ñëw dam jël sama yaay boole kooku kilifa ni ko demal leneen. Sëñ Dan nee na lu man def na ko ci, waaye lu ko ci waaye dimbalee mu jël, mu gudd fante wér. Boo fi nekkee nag ba say mag moom daanaka amuñu ay at sax dem, yow nga nekk ba amul njaboot, wax dëgg yàlla gudd fan la. Kon nag man su ma fi nekkee kon ginnaaw bu ma sant yàlla sëriñ bi rek, sa baay sëñ Dan Marema daam laay sant. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan, wéeral say cër ba yéene ji nga am, nga xam soxna Bintu amoon na ko ci kër gii, sëriñ Dan Marema daam amoon ko, nga def ci ba defalu kawe sa njort. Di siyaare sëriñ Xaadim ak sëriñ Abo ci biir. Soxna Ami ñu ngi lay siyaar baax yow it, di ñaan suñu borom guddal sa fan. Jërë ngeen jëf sëriñ Momar Talla.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xanaa di ñaan ma dolli ñu tuuti ak teewlu. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin arrahmani rahim alfatixi lima uxliqa maliki yawmi ddin wal xaatimi lima sabaqa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasir alxaq bil xaq ihdina siratal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim wa ala alihi xadri xayril maxdubi alayhim wala daalin wa miqdaari hasim. Ubada mbokk jullit yi, mbokk taalibi yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyu bi mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci biir nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nuy ñaanal ak yàggam fi lool ak wéram, di beral ab siyaar itam akum nuyoo ak ñaan Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Di siyaar sunu bunt ci kër Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul maam Sëriñ Bousso xalifa Sëriñ Koso Bousso, di ñaanal Sëriñ Koso li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf, yàlla na yàlla dolli njéggal yërmande ci moom. Di amaat mbégte di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem njabootu Sëriñ Mbacke Madina gi, di leen ñaanal bu baax yàlla may leen fanu gudd waan ak wér. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoy soxna su tedd sii nekk ci sunu wet, di sunu kilifa baax lool te mate ko, muy soxna Ndey Mbacke bintu Sëriñ Dan Mbacke Marema Daam. Di ñaan bu baax yàlla guddal aw fanam te may ko wér te wéralal ko itam ñi ko wër ci barkeb lislaam. Di ko ñaanal naa li nga xam ne way juróom wa soxna Bintu Mbàkke naaloon na ko ci kër gii, yàlla na yàlla may ko kattan ak wér ak fekke ba mu def ci lu kawe njortu ci barkeb lislaam. Di nuyu sunu kilifa gi mu feggool di soxna Nday Say Mbakke bintu Serigne Modou Fati Xëri, di jaarale nuyoo soxna maam Issa Mbakke fédération Ahlu Café ci aw turam, di ñaan mu tagal nu ko ci ay loxoom. Siyaare itam seen mbokk yu baax yi nu dendal, su Sëriñ Abdul Ahad Jeey dikkee dana gën a matale. Mbokk yi noo ngi santaat bu baax mboolem ko teew ci màggal gi. Sunu bokki jànkat yi itam gis naa ñi fi jot a des, waaye Cheikh Abdul Ahad Jeey mii war a def waxtaan wi yàlla daa dogal mu nekk ci ay yitte. Ma bëgg rek su noppee comme nun noo ngi fi rek nu wéyal njàng mi. Maa ngi siyaare bu baax sama xaritu bopp, sama wëlëre sëriñ góor yàlla mbay, mu feggoog sunu kilifa sëriñ Sang Jaañ. Leen ñaanal bu baax yàlla may leen wér ak kàttan ci barkeb lislaam. Baax nañ lool, yaru am dal, xëccoowuñ dara, te li nekk ci ñoom tubaarkàlla masha Allah. Maa ngi sant bu baax sama rak, sama xarit ak xale yi mu àndal. Li tax duma leen ñemee wax xale yi ndax da cee am boroomi at yu néew ci biir te mat ma sëkk kilifa, muy sama nijaay sëriñ Maam Góor. Moo tax duma su ma nee xale yi rek damay xaw a ragalaat tuuti nag dellusiwaat, ndax kenn du jàkkaarloo sa nijaay naan ko xale. Sëriñ Daam Kafe, néew boobu dama koy jaarale ci yow sëñ Daam Ngom Pa Moussa, ngeen jot li ma ko ci boolem xale yi. Sëriñ Seex May Jeng, bég nañ lool ci lii ngeen doon def ci ëtt bi ngeen ko defee. Sëriñ Xaadim, bég nañ lool. Sëriñ Xaadim Fall sama xarit, moom it dama koy wax ne ku ma gis ci ëttub sëriñ Koso Mënatumaa xam sax mbon te moom sama borom dama boole ci ëttub Sëriñ Koso Bousso moo gaayam yi toog. Bég na lool Cheikh Abdou Lahad. Jotaay bii nag la daloon benn waaye daf maa dal ci jotaay bi ci soxna Ndey Mbàkke mii, moom soxna Bintu moom Serigne Mbàkke Madina, waaye soxna Ndey Mbàkke Bintu Serigne Dan Mbàkke Marema Daam. Waa ji nag li ko daloon mooy dañuy def fu mu gis, fu ñu ko gis rek glace rek lay sàcc. Glace moom da ab sàcc la, waaye glace dong lay sàcc, du sàcc lu glace. Am bis ñu jàpp ko ne ko waa yow ponkal mu toll ne yow, xanaa boo demee ba mënta ñàkk a sàcc, ba mënoo ñàkk a sàcc, nga sàcc lu ëpp valeur glace, mais glace moom du dara, boo ko jaayee doo ci am dara. Mu nekk leen sàccuma ko ngir di ko jaay, damaa dégg boroom xam-xam yi di wax ne yawmal xiyaam Yàlla dana wàcce jant ba mu jege ruu yi, yuur gu nekk di bax, kenn ku nekk di dund aw tàngaay. Te ma dégg boroom xam-xam yi di wax ne lépp lu waaye sàcc yawmal xiyaam dañ la koy yan. Ma bëgg bu boobaa bu Yàlla wàcce jant bi ñu yan ma sama glace muy sedd sama kaw. Man mii nag damaa bëgg bu boobaa buñ ne maa ndax teewoon nga ca màggal Sëñ Mbàkke Madina ga, ma ne waaw teewoon naa ca kay Sëñ Abdou Lahad. Kon foofu la ñuy commencé ak jotaay bi, jox kàddu gi sunu jëwriñ gannaaw ba ñuy jaajëfalee bu baax Serigne Cheikh Samb, sunu jëwriñ communication Sarsara mooy jëwriñ ji, mi ngi feggoog Serigne Sidi Jaxate. Am na ñeneen ñu ñuy xaar ni ñuy ñëw. Communication Sarsara nag soxna Ndeye Mbacke xam na ko, ñuy ànd ca Mauritanie di gunge soxna Maam Issa Mbacke. Foofee itam fa lañ fasanteeg wëllëre soxna Ndeye Mbacke ba jotaay bi saa bu dikkee duñ ko ci laaj dara. Keneen ku ko soxla woon moom da ngay taxaw ne ñaata lay nangam lay fay, ñu ne nangam ngay fay, ñu wax ba juboo ñu doog la ko defal. Moom nag jàpp gi nu jàpp soxna Maam Issa noonu lañ jàppee soxna Ndeye Mbacke, ba tax na bi nu yëgee màggal gi nun noo jël suñu initiative bopp ñëw. Li mu bëggoon sax mooy nu ñëw filmer ko rek dem, waaye soxna si ma lay fàttali ne yemuñu ci di ko filmer rek, waaye dañ ko def en direct fi mu toll nii. Àdduna sépp a ngi ñuy seetaan ci internet bi ci fukki organe ak benn yi nga xam ne ñooy ànd soxna Maam Issa Mbacke fédération Ahlu Café di liggéey yi. Ñi ngi koy def en direct ci internet bi fi mu toll nii ngir ñëpp mën na seetaan màggal gi kër soxna Bintu Mbacke moom Sëñ Mbacke Madina ci teewaayu soxna Ndeye Mbacke mi ni ñaanam yàgg fi tànd ak wér. Kon li ñuy def rek mooy waxtaan jox sëñ Abdou Lahad Dieye mu fàttali ñu aslëf ci Sëriñ Mbacke Madina jàmbaar jooju ak Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne lépp mooma ak gaa yu baax yi nga xam ne ànd nañu moom, lum ñu mën a dolli ci waxtaan ñu mën koo dégg dimbali ko ba yeneen jamono. Suñ noppee nag njàng mi day continuer. Bismillah Cheikh Abdou Lahad.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waliya barik fi jamel arakat wa shakanaat waj'alanha barakat waj'al bi jaahil Mustafa aadati takarruman ka amali saadaati. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa. Mbokki julli di jàkkaarloog ñun di ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ak ñi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Di jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba. Yàlla na sun boroom dolli ko fi yàggal lool te may ko wér, ñu yàgg ci ginnaawam ba làq ay ngërëmam. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ñaanal Serigne Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ne mooy Baabul Muridina maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toog tey jotaayu Cheikh Mamadul Moustapha al Karim, yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp. Di ñaanal Serigne Cheikh Bombali Mbakke mi nga xam ne tey moo nekk ci boppu njabootu Serigne Mbakke Madina, mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey ak di ko ñaanal ak di ko màggal. Di ziyaar njabootam yépp, waaye nag di beral nuyoo soxna Ndey Mbakke moom Serigne Mahmadan Marema daan daam, waaye soxna Ndey Mbàkke moom soxna Bintu moom Serigne Mbakke Madina moom Cheikh Mamadou Moussa mu Serigne Touba. Soxna Ndey, ñu ngi lay ziyaar baax Mbàkke, Di la jox sa wàccuwaayu maam ya, waaye di la jagleel tam sa wàccuwaayu bopp. Di ñaan sa waajur bu baax wa nga xam ne yàgg nañu koo fekk ci ëtt bii, mu yor jikko yi waajuram Sëriñ Mbàkke Madina ci sell ak yaatu ak tabe ak xajoo ñépp. Tey nga wuutu ko ci barab bi, kuutaay li yàlla na yàgg lool Mbàkke, te sun borom toftalal la ci ay xéewal, yëkkatil la ci ay daraja ki maqaama ci barke borom Tuuba. Di nuyu itam sa bokk yi nga feggool yépp, soxna maam Ami Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Bombali mi ngi ci sa wet, ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke Balla, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sa mbokk soxna Ndey Sayna bu Mbàkke moom Sëriñ Moodu Fati Xëri moom Sëriñ Masamba. Waaye di nuyu itam sunu jigéenu bopp, di sunu soppe, di soxna Bintu Njaay Baay Faal, di soxna ci suñu sëriñ, di taalibe ci moom, muy sëriñ Moustapha Mbar moom sëriñ Modou Aminta Fall, yàlla na fi yàgg mook magam sëriñ Fàllu ak njaboot sëriñ Modou Aminta gépp. Waaye itam muy sëtub sëriñ Daaru Asan Njaay, waaye nag takk laxasaay di liggéeyal bàjjanam soxna Bintu. Ñun ba ñu miinee kër gi rek di fi ñëw lañ ko fi miin, mook turandooy soxna Bintu yépp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ndax bis bi seen bis la, ndax seen bisu bàjjan la. Kon nag ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax, di tatagal gan yi nga xam ne yépp ñëw nañ fi, ndax ku fi ñëw rek lebaloo soxna Ndey, waaye danga koy fay bor, ndax moom tangam luwul kenn. Lépp lu waay xewle rek dina ci tàmbali tàmbali bu rafet ba jeexal ko jeexal bu rafet. Kon nag bisu maamam bii tey ku fi ñëw rek danga koo fay. Waaye soxna Ndey, ñu ngi lay jottali nuyoo soxna maam Isa Mbàkke ahlu café. Li olof yi wax ne picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Soxna si tey xelam yépp mi ngi ci jotaay bii, ndax moog yow yéen a ko daan ànd. Waaye nag nee na boo teewee teewal nga sa bopp ci sa bisu maam, waaye teewal nga ko, ndax man ngeen a nekk ñaari jëmm waaye kenn ngeen, ndax li leen boole dafa rëy te du dara lu may Sëriñ Tuubaa, te ngeen rafetal ko loolu Mbàkke. Saa wu duggee Ndakaaru kër yi mën a dal bari na lool, waaye mbooloo mi ñuy àndal yépp xam nañ ne fa yow lay dal. Waaye itam su ñëwee kër gi léeg-léeg sax nga ne ko kër gi sa kër a gënuma la fee yay. Kon loola da ngeen a xam la ngeen bokk, da ngeen a xam diggante sëñ Masamba ak sëñ Muudu Moustapha, ndax sëñ Masamba wàññi na ci ak dundam def ko àddiyee Cheikh Mamadou Moustapha. Kon loola da ngeen koo xam bu baax Mbàkke, xëccoowu leen dara, ndax yéen xam ngeen ne li ngeen yor doy na. Sëñ Tuubaa dañ daan wax ne ñaari kuy duñ bokk mbalka. Sëñ Tuubaa ne du sama ñaari kuy, ndax man sama ñaari kuy seenub xont doy na, seenub naan doy na, te fa ma leen wuddu tam sedd na. Kenn du lijjal moroomam ci dang maa xañ ker gi, wala li ma waroon naan yaa ko naan, wala li ma waroon lekk yaa ko lekk. Yéen Mbàkke, sëñ Tuubaa moomam tiraanga muy addiya, te da leen koo may, ndax sa maam Cheikh Moustapha la ko ma waxoon. Sëñ Tuubaa dane woon Cheikh Mamadou Moustapha, Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko addiya kuñ ko teg cëpp loxoom ku dul man, suy dam mu tëll ji ñëpp koy dégg. Waaye yéen nag may naa leen ko, lew na leen domm, man ngeen cee faj aajo, man ngeen cee def infaq fi sabilillah, man ngeen cee dimbulee. Ne ko mu Amadou Moustapha addiya lenn képp la munut muy mooy yàlla, te xam nañ ne yéen suñ leen ko joxee du ngeen ko ca def. Loola moo tax seenub ànd rafet, ñi ngeen di àndal dem ba kenn ku ñu gis ci yéen rek day wecc ña des ñëpp. Kon ñu ngi nuyu jotaay bépp. Sëñ Mortala jërëjëf, maa ngi ziar sëñ Sang Jaañ suñu magum taalibe, sëñ Góor Yàlla Mbay, sëñ Daam Kafe mi nga xam ne moo jiite xale kafe gi, te ñoom itam boobaak léegi ñu ne ci liggéey bi waxtu wu ne fu soxna si waroon na dem rek te mënu faa dem, ñoo ko fay demal, te lépp rafetal nañ ko. Mën naa am jëmmam moo manqué, waaye lépp mën na. Di ziar tam soxna Ami Mbàkke moom soxna Ndey, man moom day sama soppe, Wax dëgg Yàlla, ma xam ko ci baax, yar ak teggin ak fonk doomu aadama ak njabootu soxna Ndey gépp, ndax nit moom buñ ko yaree rek, tabarkalla, lépp mat na, te yar nañ leen yar bu rafet. Kon yal na leen Yàlla yàggal ci seen ginnaaw wayjur, ñu jàppale ko ci liggéey ba am ci ndam. Di nuyu ñëpp. Sëñ Mor nag, comme ni nga ko waxee, xam nañu ne bisu tey bii bis bu màgg la ci yoonu murit, ndax mooy bisu Sëriñ Mbakke Madina. Sëriñ Mbakke Madina mooy ñaareelu leeru Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ginnaaw magam jee sëñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma. Sëriñ Mbakke Madina am na ci doomi Sëriñ Touba yi sax ñoo xam ne moo leen mag. Man mii sama turandoo Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdou Khader, Sëriñ Saliou, ñoo ñëpp sëñ Mbakke Madina mage na leen at, ndax 1913 la feeñ, 1913. Sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy magam, daanaka mën na maa wax ne magante gi lu néew la mook sëñ Cheikh, ndax ñoom ñaar ñëpp 1913 la ñu feeñ. 1913 nag mooy bi Sëriñ Touba jógee ci yéen Jolof ba ñibbi si Njaaréem ba am menn at. Kon menn atu Njaaréem mooy gane jamono Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sëriñ Mbacke Madina. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko magee aslëf comme niñ ko waxee, sëñ Mbacke topp ca. Waaye sëñ Mbacke dafa bari ay jagle ci Sëriñ Touba. Bokk na ci baayam Cheikh Mamadou Moustapha daf koo faye bor bu sëñ Touba leboon. Lu yéemee ngoog sëñ Mbacke Madina, baayam Cheikh Mamadou Moustapha daf koo faye bor bu sëñ Touba leboon. Loola nu mu demee? Gis nga Sëriñ Touba bi muy wër Touba ba sunu borom defal ko tawfiq mu am li ñuy tuddee yaqin ci gis Touba. Bis bi Cheikh Mamadou Moustapha ganee jamono ba mu delsee la sëñ Touba gis Touba. Kon dafa mel ni Cheikh Moustapha dafa nekkoon ab làmp bu doon niital Sëriñ Touba dëkk bi. Moo tax sëñ Moussa Ka sax dane sëñ Modou Moustapha bu jaayoon Touba sañ a lekk njëg gi, waaye ku sëñ Modou Moustapha jur soo jaayoon Touba sañ a lekk njëg gi. Ndax bis bi mu ganee jamono ba bis ba delsee la sëñ Touba gis leeru Touba. Sëriñ baa ngi am fii ci bépp gi lu mat un mois, weer woo xam ne mi ngi nammantikoo ak suuf si, ndax xam na ne leeru Touba gi ko suñ boroom déggoon gis na ko, te leer googu dafa am poids bu diis boo xam ne gaa yi Yàlla yi ñëpp a soxla woon Touba. Waaye bi suñ boroom jëlee natt bi tax jotata Touba teg ko ci wetu Touba, ne ku bëgg a jot Touba faaw nga yenu nattu bi, ñëpp dañoo daw wan ginnaaw cadeau bu rëy boobu di Touba ngir nattu bi attanuñ ko. Nee na amul benn candidat bu posé wu bu dul Ahmadou Bamba. Serigne Touba képp moo yëkkati loxoom ne sama boroom gis naa nattu bi, gis naa ni nattu bi day, waaye Touba jaral na ma lu ko ëpp. Moo tax mu moom Touba. Moo tax mu ne rabista ji waltu kammil maa na waytu la daa Touba la di tub naa fii ka bunyaana. Waxaan ne wala tasal mukrimana fii Touba wa xayriha kasir naa uboba. Loola moo ko sañ a wax ndax moo yanu nattu ba. Loolu am na mag mu ko nettali, sëñ ma bànji, ne ba mu demee di seeti gaa yu baax ya ginnaaw ba sëñ bi demee géej, am na ku ko ca wax lu mel noona, ne ko yow kat sa maam képp moo ñemee yanu nattu bi tax a jot ci Touba. Waaye nag li ko facilité mooy ganeeg jamono Cheikh Mamadou Moustapha, ndax ba mu ganee jamono ba bis ba delsee la Yàlla won leeru Touba sëñ Touba. Am nag mbir mu xew mooy kon Cheikh Moustapha gane na jamono ci circonstance boo xam ne sëñ Touba fekkewu ko, ndax mi ngi def ihtikaaf ci Touba. Bi loola paasee nag mu dellu siwaat, booba ñu ngi Daaru Salaam. Ba nu dellu siwaatee, sëñ Mor Jaara xejj la ci sëñ Touba di magam, moo tax mu am pouvoir bu toll ni sëñ Touba wuute na ab taawam gane na jamono, am na sañ-sañu tudd ko. Ba mu koy tudd nag mu xam ne moom ci boppam moom yónnent bi la tudd, dëgg la sax, waaye Maam Mor Jaara lañ koy wax, te sañ naa jël doomi sëñ Touba tudde boppam, mu daal di jox Cheikh Moustapha aw turam tudde ko boppam. Ba mu ko tuddee boppam ba bis ba delsi, Sëñ Touba jeexal li itikaaf bi Touba, dellusiwaat Daaru Salaam. Sëñ Mor Jaara ne ko gan dala fee wuutu, ndax soxna Aminata Lo dafa amoon gone. Bis ba nag delsi na, te bis bu delsee ci sunna dañoo war a jox kooku aw tur. Mbàkke, jox naa ko aw tur. Sëñ Touba ne ko kooku tudde? Mu ne ko tudde naa ko sama bopp. Sëñ Touba ne ko sañ nga ko de, tey du ma la ci wax dara, waaye fa ma demoon dama faa diyaaleeg Yàlla sama borom, diyaale fa ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba diggee ak ñoom dige boo xam ne mënatuma caa génn, te daa bokk ca dige ba doom ju ma gis Rasulullahi laa koy tudde. Ma bëggoon nag tur wii nga lebal ma ko, ma tudde ko Rasulullahi, waaye moom mii ma tudde Rasulullahi, moom laay fayloo tur wi, moom laay fayloo tur wi. Tur wii nga tudde woon ma, nga tudde woon sëñ Moudou Moussa, sëñ Moudou Moussa doomam la koy fayee. Sëñ Moudou Moustapha nekk fi ba sëñ Cheikh gane jamono, waaye tuddewu ko sëñ borom saam. Waaye ba sëñ Mbàkke Madina feeñee la ne bor ba ma leboon sama baay ci Daaru Salaam faye naa ko ko, sëñ Mbàkke Madina mi tudde naa ko borom saam muy magi mag. Kon bor boobu la ko fay. Borom saam nag sëñ Tuubaa dane ko su doonu toon yow di man, dane ko maag yow ñaari jant lañ dun mën a fenkandoo, waaye lu ne fi yow rek mi ngi fi man. Mu tuddee ko ko. Waaye ba mu matee dal alquran, mu jàngaloo ko alquran. Daanaka bi muy dal dafa maaseeg bi sëñ Abdou Lahad di dal ak sëñ Souhaïbou ak sëriñ Salih. Menn at lañ ko, benn at, ci menn at mi lañ dalee jàng. Sëñ Tuubaa leen dalal, ndax sëriñ bi dëgg la daawul jàngal ay doomam alquran, waaye daana barkeeloo alluwa ji ñuy dale mu jox leen ko. Faatiha bañ ci njëkk a bind mu bindal leen ko. Faatiha ba mu bindal sëñ Abdul Ahad ci alluwaam, man gis naa ko ca kër Baye Siraaji yaay ca Xayrawaan. Kon moo ko dalal alquran. Mu jàng tam njàng mu gaaw, moo sëñ Cheikh ñoo defandoo lépp. Gis nga booy waxtaanee sëñ Mbacké Madina ak sëñ Cheikh, dafay mel ni ngay waxtaanee sëñ Fallou ak sëñ Modou Sow. Fii mu ne sëñ Fallou ak sëñ Modou Sow boo leen di waxtaanee munoo far farloo ba ñoom ñaar doo leen tuddandoo ci barab bu ne, ndax lu ne ñoo ko defandoo. Noonu sëñ Cheikh noonu la mel ak sëriñ Mbacké Madina. Waaye nag sëñ Cheikh lim ko mag mag gu néew googu teewul nag sëñ Mbacké Madina li Yàlla def ci moom ci ixlaas, li Yàlla def ci moom ci taqwa, li Yàlla def ci moom makaarimul axlaaq, li Yàlla def ci moom ci maanaam gis ko rek xam ne kii nitu Yàlla ku mat sëkk la. Cër boobu sëñ Cheikh daf ko mujjoon bàyyee. Maanaam sëñ Cheikh dafa mel ni dafa nit kuy dox ñaari tànk. Mooy soo nekkee ci àddina, yonent bi dane doxal ci sa àddina ba jàpp ne àddina du jeex, waaye na nga dox dox ci yowmal xiyaam ba jàpp ne suba la yowmal xiyaam. Dafa mel ni ñoom ñaar ñaari tànk yu leen doxee. Sëñ Modou Moussa dafa ñëw ci benn circonstance boo xam ne àddina da koo soxla, Yàlla soxla ko, te munu cee bàyyi benn. Mu jël nag ñaari doomam partagé leen. Kii mu jox ko lépp luy àddina, mooy sëñ Cheikh, mooy régler lépp loo xam dafa jëm ci relation diplomatie. Da koo man ba raw ci ambassadeurs yi, xam ci lu ci gën xamul. Relation extérieure mu xam ko, xam nu muy jëflanteeg nit ñi, amul benn complexe. Sëñ Cheikh bu dajee ko naar di taalibi sëñ Touba di doomi sëñ Modou Sow, sëñ Cheikh bu dajee ko tubaab di doomi sëñ Modou Sow di taalibi sëñ Touba, kenn mënu koo am loo complexe. Mu nekk tam force tranquille, koo xam ne day jëf-jëf ju rëy tey wax wax ju tuuti. Ba léegi rek xool leen lan moo gën a jafe ci àddina. Sëñ Cheikh ba léegi nii nga gis image am bu muy waxee lu jafe la, te jamonoom caméra yi amoon na, ñu ngi doon filmer di def lépp, mais nga gis fu muy waxee dafa jafe. Mu jël nag kon waaru bàyyi la Cheikh Mamadou Moustapha ci lépp loo xam ne dafa jëm ci li ko sëñ Touba batale, mooy jumaa ji ak démarche yi ñu ci war a def, ak ni jamono naqaree woon, ak lam laaj ci ay lijjanti, lam laaj ci ay këyit, lam laaj ci xam-xam mu àddina. Yooyu yëpp Yàlla yenkawal ko sëriñ Cheikh ba pare nag def ko muy koo xam ne amul benn complexe. Mu jël nag mbirum Yàlla jox sëñ Mbacké Madina, muy fu nuy tudde doom, wala ñu fay jullee am néew, wala ñu fay teg ni siraatul mustaqim, wala ñu fay jàngal nit pour mu xam diineem, wala koo xam ne bu ñu ko gisee rek waaru. Te sëñ Saliou Mbacké daa waxoon ne mën a waare ku la gis waaroo ko gën. Sëñ Mbacké Madina ku ko gis waaru. Lu nit ni rëy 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 daraja, lu mu bari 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 xam-xam, lu mu am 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 bëgg yonent bi wala cofeel, soo gisee sëñ Mbacké Madina da ngay wàcce sa bopp, ndax da nga xam ne gis nga ko mus a gis. Mu mel ni tam ni ko sëñ Touba tànne ngir muy fay borob Cheikh Moustapha, noonu la ko tànne tam génnee ko ci biir ay sëtam, mu dem moom ba mën a présenté nekk doomu sëñ Touba. Te loolu ñun waxuñ ko, doomu sëñ Touba yee ko wax. Sëñ Abdou Lahad moo ne ko Mbakke Madina, yow doomu sëñ Tuubaa yi suñ defoon rang, yow nga sañ a génn ci sëti sëñ Tuubaa ya ñëw ci doomi sëñ Tuubaa yi rang te kenn du la génne, ndax loolu sa jikko la ko may, loolu sa baax la ko may, loolu sa tawee la ko may, loolu sa nangu taalibe la ko may. Sëñ Abdou Lahad moo ko wax loolu, te ku ne xam ne ne sëñ Abdou Lahad moom wa maa yantiqu anil hawaa, du jay kenn, waaye mu ne sëñ Mbakke Madina mën ngaa dugg ci rangu doomu sëñ Tuubaa yi. Am na ñu wax ne sax bi mu wàccee liggéey, bi ñu ko dencee ci barabu sëñ Modou Sa, sëñ Abdou Lahad dane su ma neexoon ma denc ko ci barabu maamam, su ma ko dencoon ci barabu maamam sëñ Tuubaa day bëgg, ndax am na pouvoir boobu. Kon gis nga lim njëkk incarné moom mooy fexe ba kenn du yabe sëñ Tuubaa ci sëñ Mbakke Madina, fexe ba ñaanu sëñ Tuubaa nangoo ci sëñ Mbakke Madina, mooy zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu wa ablana zuriyatan tudimu al amala saliha ya qadimu. Sëñ Tuubaa dane maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ay sët yoo xam ne dañuy yeesal ngirum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li fi yonent bi indi woon am njàngaleem dañ koy yeesal. Sëñ Mbakke Madina nag ñaan googu nangu na ci moom. Waaye itam mu waxaat feneen ne maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ay sët yoo xam ne dañuy saxal ci kaw suuf al amala saaliha, jëf ju baax. Lan mooy am al amala saaliha? Al amala saaliha mooy xeeti ibaadaat yi. Sëñ Mbakke Madina amul genn xeetu jaamu Yàlla gu nit man. Tàmbaleel ci téere borom bi subhanahu wa taala. Téere bi Sëriñ Tuubaa da leen a woo moog sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, ñu ñëw fi wetam toog, mu ne leen yéen sama ñaari sët yii, dama bëgg ngeen di ma wàcceel alquran kullu yawmin. Waxu leen de, waxu leen weer de, waxu leen semaine de, waxu leen ayu bis, waaye dana leen yéen sama ñaari sët yii bëgg naa saa wu ngeen xëyee kenn ki tàmbulee Baqara ba Keef, kenn ki tàmbulee Keef ba mu la jënti wanaasi, muy fanweeri isib ñaari yoon, ngeen defal ma ko addi rasulullahi. Ñoom ñaar ba ñu waxee loola ak sëñ Tuubaa ba fas wax ja, ñu ànd génn. Sëñ Mbakke Madina ne sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa mooy sunu kilifa ñun ñaar, waaye yow yaay sama kilifa, te yow sama kilifa, sa kilifa da lay liggéeyloo Cheikh Moustapha liggéey boo xam ne suñ xëyee ñoo ca war a ànd ma ak yow, te loola yaa ko féetewoo di ko def ndax mbirum addina la. Ma bëgg nag ginnaaw féetewoon nga mbirum addina mépp yor ko, nga bàyyee ma kaamil bi man képp, may jàng sa fanweeri isib di jàng sama fanweeri isib, muy ab kaamil bët bu set ma def ko addi Sëriñ Tuubaa suñu maam. Bokk yi, sëñ Mbakke Madina moo saxoo woon kullu yawmin mu jàng kaamilu alquran def ko addi Sëriñ Tuubaa, fasaale ci waajuram Cheikh Mamadou Moustapha, fasaale ci sëñ Cheikh mi magam, te sëñ Tuubaa boole leen di leen ko def loo. Loola nag wàññi wutoon ci moom nam war a taxawee ci jàkka ja di julli ay waxtoom juróom, ay naafilaam, ay lawraatam, waaye yàqutoon tam jëflante bi muy jëflante ak doomu aadama yi. Ndax fi mu nekk nii dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ne suñu nekkee ci Yàlla rek seen yoon wërta nekk ci nit ñi, nga xam ne ñoom dañoo dëgmal Yàlla rek ca jàkka ja, ca kurus ga, ca kaamil ba, waaye fàtte nañ nit ñi. Sëñ Mbakke Madina nee na du noonu. Nee na doomu aadama yi dañ lay soxla yow kilifa diine gi, soxla yoo xam ne sax bokkut ak soxlay addi, soxlay soxnay laaj la masala wala laaj la noo war a jullee wala noo ko man. Déedéet, dañ lay soxla ci seeni ngénte, bëgg xarum tudd, dañ lay soxla ci seeni dëj, bëgg aw nag, dañ lay soxla ci seeni ñaan, seeni soxla tollu ay diggante ak yeneen ak yeneen. Sëñ Mbakke Madina nag ni mu jubloon boroomam ngir di ko jaamu ba mën a dugg ci garaatu ibadaatuna faaxat ibadaatu xayrina, noonu itam la doon fajee aajoy bindeef yi, noonu la doon fajee aajoy bindeef yi. Moo tax may wax ne sax man fee ca sama wetu kër sëñ Moussa Abdou Lahad moo sëñ Cheikh Bombali ñoo dend, dañ naan 30 sëñ Moussa Abdou Lahad wala bu sëñ Cheikh Bombali, ñoom ñaar ñoo dend. Waaye gis nga am na luñ niroo sax loo xam ne mooy donn nanga ko faj aajo jaam ñi. Gis nga sëñ Cheikh Bombali soo fa demee 5 heures da ngay fekk ñëpp toog, ña fa ëpp ña toog dépense la ñuy wut. Pourtant loolu de daf ko donn ci sëñ Mbakke Madina, sëñ Mbakke Madina daf ko donn ci Cheikh Mamadou Moustapha. Man sama turandoo Cheikh Ibrahima moo nekk li wax ne Cheikh Moustapha da ko mas a woo mu ñëw, mu ne ko Abdoul Ahad, mu ne ko Mbakke, mu ne ko su ñaari nit ñëwoon ci yow ku ne bëgg 10,002, nga yor yenn 10,002 te am yéenee jox leen ko, nooy def? Sëñ Abdoul Ahad ne ko dama leen koy xaajale, jox kenn ki 6,000, jox ki ci des 6,000. Sëñ Muudu Moustapha ne ko bu ko xalaat, da ngay jël 10,002 faje aajoy kenn ki, keneen ki toog xaar. Sa 10,002 ñëwaatee nga faj aajoom, Waaye ab julit du la wax aajoom nga di ko ségal. Ségal mooy dugal ca dara wala xaaral bi ginnaaw suba. Sëñ Modou Moussa noppeeg goreeg talal ndi joor la moome Saalum ak Kajoor. Loola la sëñ Mbàkke Madina doon de ci moom. Loola njabootu sëñ Mbàkke Madina doon ne ko ci sëñ Mbàkke Madina. Te loolu dañoo yaakaar, am nañu yaakaar ne du jaamu Yàlla, te mooy jaamu Yàlla gi jiitu jaamu Yàlla gi. Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne doomu aadama du ne ma du ma laaj te du ma ko wax am. Nee na obligation la ci ab julit, ku la laaj nga jox ko. Sëñ Tuubaa wax loolu. Nee na nit ne nit laaj la nga yor bañ koo jox, ab julit du ko def. Mu donn tab, donn dimbalee, donn faj aajo, donn tam leneen loo xam ne ci maamam sëñ Tuubaa la ko doon ne, doon ne ko ci doomi sëñ Tuubaa yi. Mooy sëñ Mbakke Madina dafa dem di dem ba jubóog boroomam, ba jubóog boroomam gi àgg ci ab néew sax bu ko sëñ Mbakke Madina taxawoo ajana la jëm. Comme jullee nga texe sëñ Mbakke Madina. Loolu da ko, loolu moo sëñ Abdou Khadir ñoo ko niroole. Nit ñi daanañ sonn lool ak a sàkku seeni néew, sëñ Mbakke Madina taxawu ko. Te sëñ Mbakke Madina tam moo amoon poiru dem ca armeel ya fekk fa ay doomi Sëriñ Touba, doomi sëñ Touba yépp bàyyee ko néew bi ne ko jullee ko. Nga xam ne ñoom dañu koo doyloo woon, dañu koo doyloo woon, doyloo goo xam ne àggoon nañ ci sax ñenn ñi daanañ ko def loo ñaan, ndax xam ne juboo na ak boromam, am li ñuy tuddee ijaaba. Waaye xoole, gis nga loolu li muy fees ci moom lépp dafa nampoon ak taalibe, dund ak taalibe, ba wax nañu ne mësta, ndeysaan, mësta sol mbaxana ci kanam sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Te sëñ Cheikh bu koy mag weer la koy wagee, mais mësta sol mbaxana ci kanam sëriñ Cheikh, mësta sol ay dàll ci kanam sëriñ Cheikh, mësta sol mbaxana wala kaala ci kanam sëriñ Cheikh. Loolu lu muy jàngale ak taalibe, ak taalibe mooy ki la mage benn bis ci yoon wi sant Mbàkke, da nga koy jox cër ba cër mat sëkk. Loolu bokkoon na ci darajey sëriñ Mbàkke Madina. Bokkoon na ci, man gis naa ci dundu Murid Saadix, dundu Murid Saadix ab téere la boo xam ne waxtaani Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moo fa nekk. Mu santoon sëñ Mbàkke Madina ab liggéey boo xam ne liggéey ruuj la woon. Sëñ Mbàkke dem jamonoy tàngoor ba pare tam booba moyens yi bëriwul, ba pare tam booba tool yi yaatu na, ndax mooy xalif général des mourides. Waaye sëñ Mbàkke dafa féete ca tool ya ba tool ya jeex, mu yor dund ba yor lépp. Gis nga kera bi mu àggalee liggéey bi ba ñëw ba sëñ Abdou Lahad di ko gërëm, sëñ Abdou Lahad daf koo gërëm bay summi ay yére boppam di ko sànni sëñ Mbàkke Madina. Da koo gërëm di ko gërëm. Te gis nga sëñ bi, sëñ Abdou Lahad moom bu ñu ko waxee du liñ ma ko tuddee, mais da ngay xam ne mooy nit koo xam ne far làqoo daa jeex ci moom. Man dégg naa ñu ko doon wax ne ko njiitu daayira bi daa lekk xaalis bi, dañoo bëggoon nga dal ci kawam. Sëñ Abdou Lahad ne tooguma ci bangub sëñ Tuubaa bi ngi dal ci kaw kenn, sama ëy bi bopp doy na ma, lu ni def ci lu baax danaa ko wax ba ñëpp dégg ko, waaye lu bon duma ko waxal kenn, ndax Yàlla soxlawul lu bon, soxlawul tam koy wax ci nit. Waaye dafa gërëm sëñ Mbàkke Madina, di gërëm sëñ Mbàkke Madina ba daanu ab jël dugg ci biir di jël ay yére boppam di ñëw di ko jal sëñ Mbàkke Madina ca liggéey boobee ak taalibe gam ca doxal ak na mu ca taxawee ba lam ca bëggoon lépp mën a am. Beneen bi ci des, sëñ Fallou Mbàkke Jumaada, Yàlla na ko Yàlla doole leer. Lii may wax nii moo ma ko nettali, moo ne ma sëñ Mbàkke Madina dama ko soppoon ndax ni mu daan jaamoo Yàlla ak ni mu daan jàngee alxuraan ak ni mu daan saxoo woor. Dafa am benn bis ma dem fa ziyaare ko ba pare nag di ko maame, di ko maame nag. Loolu nag sët bu ne sañ na ko ci maamam. Nee na ma koy maame, ma ne ko Mbàkke, man yu ba am na ñett yu ma jaaxal ci yow. Sëñ Fallou Jumaada ma ngi ci dëgg, moo ma nettali lii. Mu ne ko am na ñetti mbir yu ma jaaxal ci yow sëñ Mbàkke Madina. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko yow foo toll yaa ngi jàng alxuraan. Waaye xam nga lu ko sëñ Mbàkke tontu ci boobu? Da ne ko Fallou, yéen ñi jàngul alxuraan noppiwu leen, bés bu set ngeen wax ci ay caaxaan wala mboosóor lu toll ni kaamil bi. Te doomu aadama lu mu wax Yàlla bind ko. Man nag ba ma xamee ne lu doomu aadama wax Yàlla bind ko, laa jël alxuraan mi wax Yàlla def ko muy samay wax. Loolu la ko tontu ja booba. Sëñ Fallou nee na ma ne ko Mbàkke am na beneen bu ma jaaxal, mooy yow doo lekk, buñ la tegalee bool soo ci dugalee sa loxo ba yebbi ko kenn du xam ne dugal nga ko ci. Gis nga ni nga mel. Mu ne ko moo ne Cheikh de ñàkk lekk googu ak ñàkk naan googu may def amul dara lu tax ma koy def lu may bëgg a sagal sëñ Touba ak ku ma gis xam ne man surtout sëñ Touba laa. Ndax sëñ Touba da daan wax ne dee leen lekk lu yem tey naan lu yem. Àggoon na ci yuqiimu zalba li kay tuti a rabba, bu ngeen di lekk fexe leen ba dëgëral seen ndigg rek ba mën a topp seen borom.
Waaye bu leen mel ni nag wu gis bopp. Loolu sëñ bi la ko daan wax. Kon ndeke dafa bokk ci soufisme, bokk ci njàngaleem sëñ Tuubaa, mooy nit ki di xéewlu lu yem. Sëñ Mbàkke Madina loolu la ko suñ borom defaloon. Mu ne ko nii ma mel ba ku ma gis yërëm ma, su may dox di kayen kayen mel ni kuy bëgg daanu, jubluwuma ci dara lu may ku ma gis rek xam ne man sëtu borom Tuubaa laa. Sëtu borom Tuubaa laa ci wone ay exemple yu bari ci doomu aadama war a doxee ak limite bu mu war a am ci lépp lu ko Yàlla ordonné. Ndax suñ borom dane ci alxuraan, sëñ Sam Mbaye am na ko laaj loolu ne ko ndax alxuraan wax na dara ci wàllu médecine, alxuraan dafa mel ni dafa fàtte médecine te alxuraan fàttewul dara. Sëñ Sam ne ko alxuraan fàttewu ko de, kulu wasrabu wala tusrifu. Suñ borom ne na lekk leen te naan waaye bu leen yàq. Ñu ne ko Yàlla luy yàq? Mu ne li nga war a añ reer ci nga añee lépp, wala li nga war a naan ci suba gi naan ci ngoon nga naan lépp benn yoon, wala nga war a naan benn kanet naan ñetti kanet. Kulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen te naan waaye bu leen yàq. Sëñ Mbàkke Madina ne nee na loolu dafa dégg aaya boobu ba pare roy sëñ Tuubaa ci yuqiimu salba li kay tuti arabba. Mu ne sëñ Fallou loolu moo tax lekk du ma ci def lu bari ndax topp bakkan la. Kon gis nga ne moom lii sëñ Abdourahmane waxoon rek dafa am solo, mooy gis nga jaamu ko Yàlla bu mag a mag a mag, bu mën a jaamu Yàlla ba ñëpp xam ne day jaamu Yàlla. Mu ne man lii may jaamoo Yàlla lépp ngeen ko gis, yaakaaruma ci dara, waaye sama yóbbal ca bàmmeel bëgg sëñ Bamba la. Sëñ Abdourahmane loolu la wax. Mais sëñ Mbàkke Madina tam jaamu gi mu doon jaamu, nee na jaamu ko woon ngir wane ne moom daa mën a jaamu Yàlla, waaye da ko doon jaamu ngir wane ne sëñ Tuubaa amul moroom. Ndax fam teg Yàlla teg fa Rasulullaay, kenn tegu fa Yàlla, kenn tegu fa Rasulullaay. Kon ku bokk ak moom wala ngay ab sëtam, loolu rek ci nga war di dox. Sëñ Mbàkke Madina musta fréquenté nituk buur, musta fréquenté nituk buur. Sëñ Tuubaa da ko doon daw. Gis ngeen ba ci màggalam gii li ci yéeme léegi mooy amul cérémonie officielle. Parce que le problème mooy gis nga sëñ Tuubaa soo ko amee ba pare ba fi sëñ Tuubaa di yóotu ji leneen, yow dafa mel ni nga yor or ak jamaa dem di xooli përëm, noonu rek la mel. Ndax lu nit di am am nga ko. Sëñ Moussa Saliou nee na sëtu sëñ Tuubaa bu ne da ngay lekk la buur di lekk, di naan li buur di naan, di tëdd fa buur di tëdd, te kuy rey buur yow teggi la. Kon nag yow loo war a def, dangaa war a gore ba nekk ci li sa maam bëggoon. Nga xam ne sëñ Mbàkke Madina bi mu fi nekkee diggante 1913 ba 1985 bi mu wàcc ab liggéey, xam ngeen ne kenn yebu ko fi, kenn yebu ko fi. Kilifa diine yebu ko fi, kilifa aada yebu ko fi, kilifa politique yebu ko fi. Ndax fi mu war a teg tànkam képp la teg tànkam. Tey njaboot gi mu fi bàyyi ci loolu lañ nekk. Sëñ Cheikh Bombali ñëpp gis nañ ko ci li mu ne, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, nekk ci tool yi di dimbulee, am tiraanga joo xam ne nii dépense ku koo xam ne bët bu seen nga dépense 50 000 ah sëñ bi te génnoo sa kër, bët bu seen nga joxe ay dépense di dundal ay téeméeri nit te génnoo sa kër, sa tiraangay maama la ko may, mais bu doon tun loolu doo ko mën a am. Kon nag soxna Ndey, yéen Mbàkke lu ngeen baax doyul, waaye nag xam ngeen waru garwa, ndax kenn mosu leen a gis ci lu ngeen warta ne. Mbàkke li ngeen war a nekk rek ci ngeen nekk, fi ngeen war a teg seen tànk rek fi ngeen ko war a teg. Mbo taalibe yi ngeen di àndal tam li ngeen leen war a digal ngeen leen di digal te ngeen caa nekk, ndax su ngeen ci nekkutoon bu ngeen ko diglee du yomb, waaye nekk ngeen ci nekk moo tax mu yomb. Yaakaar naa ne ba soxna Bintu toog fii ak bi ngay toog fii tey, mbooloo mi yokk rek la def, waaye wàññeekuwul. Su fekkoon lañ gis ci soxna Bintu, gis ko ca sa maam sëñ Mbàkke Madina, gis ko ca sëñ Moudou Moussa, gisuñ ko ci yow tam, kon kenn du fi toog. Te sëñ bi wax na fii léegi lu am solo, nee na koo xam ne bu sëñ Touba amutoon doo am, boo amee sëñ Touba tax nga am. Kon Mbàkke yéen fu ngeen toog Sëriñ Touba ngeen fa tooge, lu ngeen def sëñ Touba ngeen ko defal, ku leen teral sëñ Touba la teral. Te it yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci màggal gi, yéen ñi nga xam ne yéen di ay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe, na ngeen xam ne leble ba jeex lebal Yàlla ci gën, te lebal Yàlla jaare ko ci sëñ Touba moo ci gën a wóor. Man ngaa lebal Yàlla jaare ko ci keneen, ëllëg Yàlla na demal mu fay la, ndax ma nga ko lebal, ma nga ko jaare ci moom, egsi wut ci man. Waaye lu waaye lebal si Yàlla jaarale ko ci sëñ Tuubaa wala nga jaarale ko ci sëñ Tuubaa, loola àgg na, bor la boo xam ne suñu borom moo la koy fay ëllëg. Kon nag na ngeen xam ne bis bii tey bisub ku am ngërëmal Yàlla la, bisub ku ragal Yàlla la, bisub ku maandu la, bisub ku jub la, jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqim. La sëñ Muudu Saa waxoon, sëñ Tubaay sama baay, rëy na lool, neex na lool, su doon jaay ay milliards ñu jënd ko, waaye man Mouhamadul Moustapha juba ma doy, juba ma doy, juba ma doy. Sëñ Mbàkke Madina jub, jub mooy lépp. Alquran dama ne la bu xay bu paasee juba ci topp. Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii udan lil muttaqin allasina yu'minuuna soog a ñëw ak ya ca topp. Kon nag jub mooy mbir mi, te jub doy na ab jaam bu jëm ci boromam subhaanahu wa taala. Kon sëñ Mor ma tënk foofu rek ndax xaw foxatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa daañu dellusiwaat ndax soxna Ndey sànq may wax ak moom daane kàddu yi cantam ak yi ngërëmam lépp da koy bàyyi waat rek ci yow. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Dieye, jërëjëf mbokk yi nga xam ne kon yéen a ngi bàyyi xel. Ñu may ñu tuuti dégloo rek, nañ ñu may tuuti dégloo. Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf, wax nga lu am solo ndax da nga ñoo jëkk a fàttali Cheikhul Khadim. Da ngaa wax ne Touba sun borom da ko doon jaay, góor yàlla yépp ko bëggoon nag, waaye njëg gee jafe. Yan ban yanoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñu ko, moo ko fab raw gaaña da ngeñ di wéy te tawatul balaaya sooratul ahwaani la am ci laaya. Lu ci Seex Musaa Ka teg dane sëriñ sey naaxees lañ bambay kaamil, mbar yépp ay suq lañu bambay kaabal. Kon kaabal moo mën a xëcc batoo ci biir géej. Sëriñ Bamba nag noonu yi mu meloon, noonu yi la bëggoon itam ay sëtam ak yoon yi ñu jaaroon, moom mu doon xaal yoon woowu. Wax nga léegi ci sëriñ Mbàkke Madina. Xam naa bu nu mayoon tuuti dégloo dina baax, surtout waa wet gi sama ginnaaw, wet gii bu nu mayoon tuuti dégloo dina baax. Da nga wax léegi sëriñ Mbàkke Madina ak ku baaxam. Sëriñ bi daa bind téere boo xam ni boo ko nattee ci dunduk sëriñ Mbàkke Madina du ëpp du yees. Muy xoqal bukkaahu ala sadati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Loo ca dégg sëriñ Bamba ne nii la nit ku baax, nii la nit ñu baax ñu meloon, boo dikkee da nga ko fekk sëriñ Mbàkke Madina. Loo dégg sëriñ bi ne nit ñu baax ñi daawuñ ko def, doo ko dégg sëriñ Mbàkke Madina, waxuma la ak di ko ca gis. Kon yaakaar naa rek loolu tawfeex la boo xam ne yàlla defal na ko sëñ Mbàkke Madina. Cheikh Abdou Lahad, waxtaan wi am na sa lool, noo ngi jéggalu nag ndax soxna Bintu Njaay Baay Faal mii bi nga ko tuddee sama fit bi dana taxit, ndax bi may dugg di nuyoom moom laa waroon a jiital ci biir nuyoo yi ak ziyaar yi, ndax sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la, sama waajur la itam nag, te xam naa ci dara, xam nga ci dara. Soxna si kon noo ngi lay tuubal bu baax lii nu def, noo ngi jégguluwaat bu baax a baax a baax, di ñaan sama borom guddal sa fan tamay la wér. Soxna Ndey Mbàkke, xam naa di fàttali ñoo ngi en direct ci àddina wërngal képp di ñu seetaan, nu bàyyi waale xel loolu ci jotaay bi, ndax fi ma toog nii ñi koy seetaan bari na, direct lañ ko def itam ñëpp di ko seetaan. Kon moo taxoon rek ñu bëgg jotaay bi gën a rek rafet na sax maanaam, waaye nu bëgg rek dal gi gën a dolli ko, loolu rek lañ ci jublu, ndax image su kër Serigne Mbacke Madina la ñu di ko wanee ci kër soxna Bintu Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, ci kanamu soxna Ndey Mbacke moom soxna Bintu Mbacke. Kon Cheikh Abdou Lahad, waxtaan wi nga fi def yaakaar naa mucc na yëpp, ndax xamal nga ñu kan mooy Serigne Mbacke Madina. Dinaa ci ñëwaat, waaye dama bëggoon tuuti rek Sidi Jaxate ñëw leeralal ma tuuti ab diggante ci waajtaay wi nga xam ne ñu ngi koy waajal Sarsara, te soxna si am ci cër bu rëy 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 rëy. Soxna Ndey Mbacke mii am ci cër bu rëy rëy rëy, daa ànd ak soxna maam Issa Mbacke di liggéey ci yoonu Sarsara ba yàlla may ko ci ab cër. Cheikh Abdou Lahad Dieye mii ngeen dégg it mu doon wax bu ñuy dem Sarsara moom la ñuy àndal, mooy def waxtaan yeeg lu ci baree bari, ba ñuy dem ba ñuy dellusiwaat lu ci bari fu ci mat a leeral moo koy leeral, moom it di lu am solo. Kon bu ñu dikkee ci bésub Serigne Mbacke Madina di waaj di dem ci pàkk boo xam ne yéegal ci kaw Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo fa nekkoon. Bokk na ci mag ñi fi mu toll nii bu ñu lay nettali sa maam lay gën a foor ci yow mooy ñi la demoon na Sarsara, demoon na Sarsara, ndax Sarsara bi fa Serigne Touba nekkee jaaxaan dem ko woon, dafa fexoon ba Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko ku mënul alxuraan bu ma fekk, ku amul kattan bu ma fekk, ku amul wér bu ma fekk, ndax booba naar yi xereñ nañ, am nañ kattan, mën nañoo dogale ay nit ci yoon yi, te boo fa dikkee duñ la teg fenn ndax sa ñàkk xam-xam, te bëggu doon kenn di ñëw ci naar yi di doye di. Moo tax ku doon dem Sarsara rek géej nga men xaata ba xurru fii xilmi sariati ma ilmi aqiqati min qabli iradat. Sëñ Tuubaa ku mas a yar géejal nga, ndax dafa géejal moom ci fànni xam-xam yépp doo ko womat. Si di kon tënkal ñu rek ci yoon woowu nga xam ne ñu koy waajal muy Sarsara ci taxawaay soxna Ndeye Mbacke, bismillah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci mboolem site yi nga xam ne ñu ngi synchronisé fii nga xam ne moom mooy ci Touba Darou Khoudoss. Ñëw nag ci màggaluk Sëriñ Mbacke Madina bi nga xam ne ñu ngi fi fekk tamit sunu jëwriñ ci convoi bi nga xam ne donc chaque année ñu ngi koy dem ci Sarsara, Sëriñ Abdou Lahad Dieye. Ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di jël nuyoo bi di ko toog ci loxol soxna si, mu jàllaleel ñu ko ci soxnu jëwriñ bi nga xam ne moom mooy la reine du désert, muy soxna maam Issa Ahlu Café. Nekkatul sax fédération waaye ONG Ahlu Café la ñuy wax léegi, ndax bi ñu ko matérialisé ba léegi boobu rek moom la ñuy wéyee ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci cellule de communication bi. Kon nag soxna si, lii tey bés bu rëy la, Mën na leen dénkaane bi Sarsara réussir na ba pare, ndax daaw danoo demoon Sarsara ba pare ñëw def fekke màggal gi. Ren nag ñuy waaj Sarsara, màggal gi jiitu ko. Te ndénkaane li kon mi ngi nii tey, firnde baa ngi nii. Kon donc Cheikh Abdou Lahad, xam naa ne man samay wax en général toujours bu nekkee ci désert rek ci yoon bi lay ëppee. Plateau yi mel ni mortal daf maa siif rek, waaye soxna si ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mboolem équipe bi nga xam ne tamit ñi ngi àndoon ak soxna si, noonu tamit la ñuy fas yéene di ko ànd ak yow ci sa bés maam bi nga xam ne nii fii nga xam ne nga ko wootee ci sa kër gi. Di ci ànd ak yow incha Allah rabbi ci événement yeneen yi nga xam ne tamit mboolem ku nekk ci soxna si rek, saa bu xewlee tamit jàpp leen ne communication soxna si, communication mboolem ñi nga xam ne ñooy ñoom lay àndal. Ren dafa mel ni dafa am particularité. Yoon bi la reine du désert, mën naa ne dina ci yul waaye du ci wéet. Duñ ci wéet tamit ci li nga xam ne moom la ñu doon doxee. Jàpp naa ne sax ren jii lay ëpp ampleur ci par rapport ak ni ñu daan doxee. Ci préparatif yi fii lañ koy waajalee, waajale nañ ko ca fa nga xam moom mooy Daaru Manaan, ca kër Sëñ Touba ga, ci appel bi tasaaroo na ci réseau yi. Waaye tey mën naa ne deuxième chance bi nga xam ne ni ñu ngi ciy préparé Sarsara fii ci màggalu Sëriñ Mbàkke Madina. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne nii dafa am particularité ren. Waa kër Sëriñ Fa ñu ko tuddee Cheikh Mahamadou Fadal Mbàkke, di koo xam ne ni maanaam jëfam rek wala boog maanaam turam rek àgg fenn bi, rawatina mu génn à l'extérieur, mboolem ña fa nekk dafa am lu muy def ci ñoom. Tey buñ doon wax ne maanaam ñi ngi jëm Sarsara, ni nga xam ne noonu lañ ko dénkee ren mu nekk chef de délégation bi, moom lañ koy firndelee. Ndax tey lépp soxna si dafa jël teg ko ci loxoom ne na jiital liggéey bi, ànd ceeg yow vraiment mu nekk koo xam ne ni ku ni ku doyloo nga. Alors tey préparatif bi, relance bi tey bu nu jugee fii suba, lan mooy nekk yoonu Sarsara?
Jërëjëf Sidi, maa ngi lay sant baax di la gërëm, di sant sëñ Cheikh Samb. Loolu dama ko bëgg na mujjee waaye naa ko far rek dugal ci occasion bi. Sant sëñ Mortala, di sant tam waa communication Sarsara yëpp, ndax man li gën a sedd sama xol mooy daaw bi ngeen ma waxee ne ma waxal soxna Ndey Mbàkke ne ko ni ñuy àndeek soxna maam Isa yemale wuñ ko ci soxna si, waaye képp ku mu àndal noonu lañ bëgg àndeek yow. Na nga ko wax ne ko bisu màggalu sëñ Mbàkke Madina danañ fa def plateau spécial boo xam ne dañ koy def lillahi wali rasuli ak sàkku ngërëmal sëñ Mbàkke Madina. Ñu def ko fii daaw ci biir lañ ko defee, waaye xoolal ren daanaka xajuñ fii, njort naa ne déwén dinañ génn. Te Yàlla dogal tam ci ay dogalam, comme li ngeen wax, dogal bi dal ci kaw soxna si tam, bi mu dalee ci kawam, man bi mu ma wooyee dane ma sama bokk yi may àndal ñu sant Mbàkke, kenn ku nekk ci ñoom moom laa gën a doyloo ci bopp, waaye rawatina soxna Ndey Mbàkke. Loolu soxna see ma ko wax. Loola tam dañ koo ñoom dañ koo doxante avant lii. Sama gars yi ñoom daam ñi xam nañ lépp. Ñoom daam ñi dañ daan dem Dakar kër soxna Ndey Mbàkke, daanaka dañuy occuper kër gi yëpp. Yenn saa yi sax soxna say commandé la ñuy toggaañ, danaan ko yaa moom kër gi, loolu la neex lañ toggaañ. Yooyu dafa nekk ay yoo xam ne mënuñ koo bañ a wax ndax dafa rafet. Kon nag tey suñu ñëwee Sarsara, comme ni ko Sidi waxee, ñoo am occasion tey bi ñuy màggal màggalu suñu Mbàkke Madina, màggalu Sarsara des na 2 semaine ci suñ kanam. Te délégation bi jógee Dakar na ñëpp xam ne kër soxna Ndey Mbàkke lay départ le 28 dimanche le 28 mai, ca takkusaan la nit ñi tàmbalee ñëw këram ba guddi ba baa ñuy départ. Te lu ca war moo koy defal bopp, comme ni ko soxna si defee fii, rawatina nag ren jii. Kon bu ñu ñëwaatee fii, Sidi nga laaj ma loolu dinaa ci sawar, waaye bala may tontu ci loolu tam ma wax leen ne la gis nga at mi ñu tuddee màggal Sarsara sëñ Masamba, foofu ñuy toog ca barab ba sëñ bi gisee woon ak yonent bi, man mii maa fa toog doon laaj addi Sëriñ Tuuba, addi Seex Masamba. Ma ne mbooloo mi fi ne ku ne na ma jox 1000 addi sëñ Masamba, ndax sëñ Masamba daa joxoon sëñ Moussa Ka 1000 addiye mu ñaanal ko. Soxna Ndey dafa joxe ba pare ne ma Abdou Lahad, ma ne ko waaw, mu ne ma ñaanal mu su déwénee ma joxe ay tonni ciment ci Sarsara. Ma ne ko Mbàkke yow yaa ñaanal sa bopp. Bi ñu dellu see daaw 80,000 la soxna Ndey Mbàkke yëkkati teg ko ci loxo soxna maam Isa. 80,000 soo ko doon xool dana jar 6 tonni ciment ca Mauritanie, moom la joxe daaw ci jàkka. Te dane ab tàmbali la waaye bàyyeegu ma, ndax fee joxuñ caabi ci Sëriñ Muntaxa bët bu set may jëf ci Sarsara. Kon nag bu ñu préparé tey fii Dafa mel ni bu ñu defoon lépp ci préparation Sarsara yeeyoo na ko, ndax moom kon nag daa mel ni sax day nekk fetal bu jëm ñaari picc. Kon nag Sidi, li nga wax tam dëgg la, man naa am soxna si am na gàllankoor ren, waaye ren man ba ma commencé di bind Sarsara ak léegi, li ma bind ren ci ay nit musuma koo bind. Soxna Faamaloo benn oto la daan jël, démb agence ba mu dem ñaari oto la jël, deux oto la jël. Te am na ay particulier, ay kilifa yu bari yoo xam ne wax nañ ne dañuy yóbbu seen oto. Waaye itam Sëriñ Abou Baraka bi ñu ko tuddee, nga xam ne daaw ba ñu ko tuddee Cheikh Mamadou Moustapha, man ba may waxtaan lii ma sol moo ma ko jox, soxna Ndey mii addi sëñ Modou Sa. Waaye ba nu paree ca musée ba rek, kenn waxul nit ñi sëñ Fallu lañ ko tuddee diwén, kenn waxu leen ko. Dañ ne ku jógee ci sëñ Modou Sa sëñ Fallu ngay dal, amul feneen foo jëm. Ku jógee ci sëñ Modou Moussa ci sëñ Fallu ngay dal. Ñu tuddee ko sëñ Fallu muy soppeem ñëpp, moom itam sëriñ Abo ñu waxee ko ko, wax ko turandoo yi, wax ko sëti sëñ Fallu yi. Ba bari ki dem def nañu réunion bu mag kër sëñ Fallu. Ba woonaa waa Mauritanie, sëñ Cheikh Diop mi jiite relation maanaam accueil yi, nee naa ko Cheikh, lu ngeen daan wut ci ay dal bu yeboo ngeen wut ren lu ko raw, ndax délégation yi daan bàyyi ko Sénégal danañ yokk, waaye kilifa yi ñëw tam yëpp danañ yokk, ndax Sarsara ku ko mos dootoo ko baax, xanaa ku ko mos a gut. Waaye ñi ne fii classe ak benn sëy geeg ñe waxagut, soo leen naree xañ ne leen du ngeen dem Sarsara, soo moytuwul bu ñu yoroon takkaay sax danañ ko jaay ngi dem Sarsara. Kon Sidi, préparation bi ñu ngi ci, yéen itam ngeen jàppale ñu ci lool, ndax li ñuy wax ñun mënoon naa yem fii, waaye yéen a fexe ba génn ba ñëpp di ko jot. Ñu ngi ñuy woo ci àddina bi yëpp, ñenn ñi dañoo bëgg a dem, ñenn ñi dañuy wax ne bett na leen ren. Man am na ku ma woo ba Gabon, kilifa ku ma woo ba Gabon, dane ma damaa nekk Dubaï, waaye su déwénee Sarsara bu desee 3 mois nag ma ko wax, ma xool naka laay defee samay business, samay programme ba Sarsara 15 fan man koo réservé yoo xam ne naa ci dem Sarsara. Sëñ moo taale wax na ko fii, koo lamb maama ñu ne la Sarsara la jébbuloo, fa la gis, fa la ko fekk. Waaye ñi ko doon fekk foofa fa la coono ya mooy amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, amuñ luñ woddoo, rafle nañ, tumuranke nañ. Soxna Ndey wax naa ko kera dama koo wax soxna May mu sëñ Fallu mu jooy, barke borom Touba. Lii may wax nii altine passé laa ko wax soxna May mu sëñ Fallu mu jooy. Ma ne ko Mbàkke, seen waajur yaa gore, ndax Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Fallu bool bi leen sëñ Touba daan jox Sarsara, bool bi benn ngëbu cere ci ne, benn ngëbu cere, waaye bool bi bool bu rafet la sëñ Touba wutlu. Dane leen bool bi li ci ne amut solo, waaye li tax ma rafetal bool bi mooy damay màggal seen yaari tur yi, ndax da leen daan wax ne leen sëñ Fallou, sëñ Modou Sow, yéen su ngeen tàggoo seen bakkan ba tàbbi aljanna, su ngeen duggee sax àjjana du ngeen fa fekk tur wu gën a tedd seen yaari tur yi. Moo tax mu doon teral yaari tur yi, jox leen bool bi benn ndànk nekk ci bu cere, ñëpp xool ko daan ne bool bii sëñ Touba jox njabootam mën naa am mission ci nekk wala boog bernde bu am solo. Sëñ Touba ne wàcce leen bool bi, ñu wàcce bool bi, mu ne ubbi leen ko, ñu ubbi bool bi fekk ca benn ngëbub cere boo koŋ, te ñoom ñaar ñoo koy bokk. Mag ñi nag daal di joxoñ bool bi ne bool bee mooy boolu gorña. Loolu laa wax soxna May mu sëñ Fallu mu jooy ne ma billaahi ñooñ ñooy gorña. Ma ne ko ñooy gorña wallaahi. Kon nag sëñ Modou Moussa mi ñu ko tuddee woon daam sëñ si daaw lu am solo dane sëñ Modou Moussa lañ ko tuddee war ren, ndax moom sëñ Fallu benn lañ. Na ngeen demaat ci Cheikh Ahmadou Moukhtar waxaat ko ko, ndax Cheikh Ahmadou Moukhtar mën naa teewal sëñ Abo Sarsara. Xoolal kon ñoom ni ñu rafetale ak bokk. Kon nag li nga wax ne Sarsaree nañ ji dafa nekk Sarsara joo xamante ne bii ju spécial la ci fànn yëpp. Ñun ci waajtaay wi ñu ngi ko yëgal Sénégal, ñu ngi koy yëgal réew mi, ñu ngi koy yëgal bitim réew. Jumaa jañ fay defar tam wax nañ ko sëñ Modou Sa, wax nañ ko sëñ Bass Abdou Khader, wax nañ ko sëñ Abo, ñoom ñëpp ñaan nañ ci. Jumaa ji tam yéen ñëpp maa ngi leen koy wax, ku ci mën a def saako ciment def ko, ku ci mën a def ñaari saako def ko, ku ci mën a def ton def ko, ku ci xam ne taalibe soxna Ndey Mbàkke nga, Ndey Mbàkke mais lu ci waaye teg ci loxoom dana la ko yóbbul, ndax moom da ciy def addiya boppam. Waaye jumaa jooje ñu defar ko moom àgg te sa dërëm demu ca, loolu ëpp naa def, ndax foofa ab àll la bu dara newut. Sëñ Xabaan mu sëñ Fallu nee nañu keroog lu mu ñu wax daam, su doon sëñ Tuubaa wutiw leen Sarsara dara, sëñ Tuubaa rek a tax ngeen di dabu ji la fa ne. Kon nag Sidi ñu ngi ci waajtaay wi, ñu ngi koy yëgal ñëpp, yéen tam ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen ci gërëm. Gis nañ taxawaay yi, gis nañ communication bi, gis nañ tam di ngeen jàppale soxna si ba tey ngeen ñëwaat ci bis bii mu mel ni ñun fàtte woon nañ ko sax ngeen dugal ko ci biir waxtaan wi. Kon ñor nañ leen lool, yal na leen yàlla jàppale ba kenn ku nekk ci yéen am organe boppam, ndax bu boobaa kon Sarsara kenn dootu ci umpale dara.
Kon ñu ngi ci waajtaay yi di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Soxna Ndeye, naka ñu ñaanal nag ci bisu Sëñ Mbàkke Madina bii, luñ daan def rek ñu mën lu ko ëpp ren, te tañ bañ a am nag benn jafe-jafe ci yoon bi. Te soo ko ñaanee ci barke sa maam Sëñ Mbàkke Madina, ñaan ko ci barke Sëñ Fallu, ñaan ko ci barke Sëñ Moussa, dana am incha Allahu taala.
Jërëjëf. Kon nag sëñ Mor, yaakaar naa ni loolu moom moo nekkoon li ma bëggoon maanaam dugal ci biir rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàccaay Sarsara ci bés sëñ Mbàkke Madina.
Soxna si, loolu yaa koy jottali.
Waaw.
Soxna si nee na.
Waaw.
Moom nee na dana ñaan liñ ko ñaan loo. Soxna Ndey dane li ma ko ñaan loo dana ko ñaan, waaye nee na ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi itam ñu ñaanal ko addiyee jum daan am di ko indi Sarsara mu am ju ko ëpp. Man tam ma leen di ñaan, man tam ma leen di ñaan ku dimbale soxna Ndey Mbàkke ci addiyee Sarsara loo tàmbalee te yàlla na ko sëñ Moussa tàmbale. Ku ko mënut tey nag bu ëllëgee jox ko ko.
Waaw, kon moo sëñ Mor, xam naa ne loolu moo nekkoon li ma doon introduire rek ci préparatif màggaluk Sarsara bi. Te li wax la nekk lii nga xam ne ni moo jëm ci communication bi, incha Allah rabbi préparé nañ ko ci suñu panel boo xam ne nii mboolem am na yeneen site yoo xam ne nii fas yéene wu ñoo dem, waaye nee nañ incha Allah dana reprendre lépp luy activité boo xam ne def nañ ko fa, muy image ak photo yooyu yëpp. Créé nañ benn page Facebook boo xam ne ni Sarsara officiel lañ ko tuddee, te loolu ren ji lañ ko créé. Incha Allah rabbi danañ ko gën a maanaam booster pour ñëpp ñi nga xam ne bëgg am nañ ci accès pour ñu mën a maanaam di dugg di xam tamit bu leen YouTube bi échappé ñu dem ci li nga xam ne moom mooy Facebook bi, gën a maanaam xam lan mooy événement bi, muy ci départ bi ba ni ñuy àggee Sarsara ba ni ñu wàññeekuwaat, dara du leen ci um incha Allahu rabbi. Kon nag ñi xam ne maanaam tamit am na tamit leneen loo xam ne surprise la, loolu dañ koy réserver bu ñuy départ lañ koy génne, parce que ku nekk dafa da ngaa yor say feem, te ñun suñuy feem nag parfois dañ koy nëbb ba bu ñuy dem incha Allah da ngeen jékki-jékki gis loo xam ne ni mosu leen koo gis. Daaw picc, soxna si nee na picc mi demoon na, waaye ren leneen lu dul picc boobu tamit mën naa ñëw. Kon soxna Ndey, jàppal ne Sarsara bi ren bi doo ci wéet, soxna maa Isa maam fee mu nekk tamit du ci wéet, te ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun di ñu topp ci réseaux sociaux yi duñ ci wéet. Kon Mor, loolu laa, parce que soxna si tamit man de ba ma dalee dem Sarsara léegi mën naa ne ëpp na sax 10 at, te saa su ma gëstoo gis soxna maa Isa danaa ko gis ci wetam. Kon donc ak ñii ñëpp nga xam ne maanaam naa ngi doon ànd ak ñoom, ñoom soxna, waaw, ñii ñëpp samay wëllëran yàgg. Mor, kon bañ a yàggal daal, loolu daal nga ma forcé ne naa ko wax. Maa ngi lay bàyyi ak sa plateau ak sëñ Abdou Lahad. Jërë ngeen jëf ci yeneen jotaay incha Allah ci wàccaayu Sarsara.
Jërëjëf Sidi, lii mënut woon a ñàkk ndax bu ñu waree dem Sarsara, soxna maam Issa Mbacke daan ko jëwriñee, daan ko jiite ba léegi moo koy jëwriñee. Ay yitte dab ko mënul dem, mu tànn soxna Ndeye Mbacke jiital ko. Ni ko Cheikh Abdoulaye Dieye waxee ne ko sama bokk yi sant Mbacke yëpp ku ma ci jiitaloon mu doy, waaye tànn naa ci soxna Ndeye Mbacke jiital ko. Mboolem ñi mu bokkal te sant Mbacke yëpp te feggoog moom it nangul ko ko, ànd ci ak moom àndin wu rafet lool di bokki boppam. Cheikh Abdoulaye, soxna Ndeye Mbacke mii toog, jikkoom mate na ko, jëmmam mate na ko, taalibe gi mate na ko, dal gi mate na ko. Li tax soxna si def it lambatuwut, ulaayikal xawmun laa yasqa jalisuhum. Soxna Ndeye Mbacke toogaayam bi toogaayu Serigne Mbacke Madina la ci noonu, te mën naa raxas suñ taq-taqi xol ba tax na lépp lu nu ñaan sa borom nangu ko. Lii nga lii mu la ñaan lool léegi ne ko taalibe bi ñaanal xam ne tax mu def ko. Yaaral xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kam maa yusahiduma tatal akinati. Mu doon jëmm joo xam ne moom soxna Ndeye Mbacke léppam rafet na, ba tax na jaamu yàlla gi nga xam ne doon ko wax léegi Serigne Mbacke Madina dafa rogalaat ci moom ba saa yu jëfee lislaam bég, su waxee lislaam kontaan. Xam naa du ma ko sañ ndax jëkkanteeg waxtu yi, waaye kon nu barkeelu ci moom ñaari bayit wax ne ma jóg di kañ soxna su baax, soxna Ndeye Mbacke mii rek a baax, defut lu ñaaw te du ko wax, daa sax ci ndigal te def lu baax. Mbooloo mi loxo ca kaw bàkkaar ci ñu màggal Serigne Mbacke Madina jar na ko. Waaye ma jóg di kañ soxna su baax, làmmiñ wi daa seetul bu baax, ne kon nu wax lu xotti baax ci jamonoy soxna Ndeye Mbacke. Daa doon murit bu am ngërëm ci yoonu Seex Bamba ak jëfam, nangoo defal ci ayintam soxna Ndeye Mbacke am nga ndam. Kon yàlla yàlla defal la ndam ci yoon wi nu dëgmal ba nu dem dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Ni ko bokki waxee waxtu wi daaw lan fi toogoon, yàlla def nañu tawfeex. Xam naa kàddu yi mujj yi Cheikh Abdou Lahad gannaaw daa waxoon ne boo daaneelee kàddu nii ñi la gis nga di ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke, mu doy loola ci kàddu, ci waxtaan, doy loola ci conférence, doy loola ci lépp. Soo noppee itam yaa koy santal mbooloo ma fay teew, yeewil ko mbooloo mi. Bi may wax ak moom léegi ne ko ndax da ngay tànn koo xam ni suñu noppee su Cheikh Abdou Lahad Dieye waxtaanee ba noppee day yeewi mbooloo mi, dane doy na ci lépp, jërul tànn keneen.
Bu waxtaanee ba noppi ne yeewi mbooloo mi. Nam ko daan defale soxna maam Isa Mbàkke dara teggi koo ci. Kon loolu mooy rafetal gi soxna maam Isa Mbàkke rafetal diggam ak soxna Ndey Mbàkke. Soxna Ndey Mbàkke yi delloowaat na ko rafetal boobu. Yàlla sama borom yàlla sàmmal leen seen diggante. Te yàlla nag musal leen ci cat ak seytaane. Cheikh Abdou Lahad, seytaane mat naa ñaan muslu. Ku bàyyiwut ñaari dof yu ànd, ñaari dof yu ànd, ku leen bàyyiwut doo bàyyi ñaari nit yu ànd. Ñaari dof yi dañoo ànd, ki yor mbuusu cere, xam naa sëy la sant, kii yore mbuusu xorom. Buñ doxee ba xiif dañuy cof ci xorom si, seeyal ko ci ndox mi, siimee ko cere ji. Seytaane bi dikk daal ne cim yow yaa dof, xorom ni mu neexee ngay nangu kii di bokk yow, doo ber sa reeru bopp. Dem ci borom cere ji ne ko yàqu dàqale beral. Ngoon jot ñëw xiif ba nga siim, borom cere ji ne borom xorom si ay ca boog ñu reer. Mu ne ko ah tey ku ne da ngay reer ci li nga moom de. Mu ne ko nga ni, mu ne ko tey ku ne ci li nga moom ngay reer. Mu ne ko problème, daal di siim cere moom beru lekk ba suur. Moom mi jàpp ne xorom daa neex nag, bi mu tibbee ci xorom si loxom ba mu fees mu sotti ci gémmiñ gi, bi mu sàqamee nopp yaa mel luy walis. Mu doon belbel yi nekk daa yuux. Mbooloo mi ne kër kër na lu këpp na luy lii, mu ne maa fi reer di. Seytaane leen jaxase moo war loolu am. Ginnaaw mooy reer nag, yàlla ñu yàlla musal ci reer boobu, yàlla musal ñu seytaane. Cheikh Abdou Lahad nga yeewi mbooloo mi, jërëjëf.
Sëñ Mor jërëjëf. Waaw, moom de kon soxna Ndey daa baax rek. Xam nga sëñ Moussa Ka dane baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bee jàll baax. Waaw, sëriñ moom daa jàll baax. Soxna Ndey jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Kon ci aw turam rek ñu tàmbalee sant gi ci waa presse bi. Sëñ Cheikh Sam mi nga xam ne moo jiitee communication Sarsara. Sëñ Cheikh, soxna Ndey nee na nga santal ko mbooleem site yëpp, ndax seen taxawaay bii kat siggal na ko lool te sagal na ko lool. Tey da ngeen ko def ci yéene, te nit lu mu def ci yéene rek ñépp la ko seeni xol di nangu, te lii ci yéene ngeen ko defee ak mu baax. Kon nag yal na leen yàlla defal tawféex ci liggéey bi ba ngeen am ci ay grade, am ngeen ko ci waaye mu dollee ko bu baax a baax. Nee na bu loolu jàllee mi ngi sant bokkam yi sant Mbàkke, mu bokk ak ñoom sëñ Mbàkke Madina, bokk ak ñoom sëñ Mourou Moussa, bokk ak ñoom Sëriñ Touba. Nee na ñoom ñëpp ñu teew, kenn ku nekk jàpp ne bis bi yaa ko war a def. Nee na mi ngi leen di sant baax di leen gërëm. Soxna Ndey Seyna bu Mbàkke mi ngi nii toog di rakk ci soxna maam Isa Mbàkke, bokk ak moom lépp, waaye dafa nekkaat xaritu soxna Ndey Mbàkke ci yu baree baree bari. Man xam naa ci dara. Mi ngi nii toog. Yoon wii nuy wax muy yoonu Sarsara wi, ñoo séq liggéey bi, ñooy kilifay yoon wi. Ndax ñun damay wax man toujours ne njabootu sëñ Tubaa du ma ci far làqoo. Sañ naa nag, sañ naa nag, sañ naa ku ma gis ci mbooloo mi nga gën a mel ni sëñ bi bëgg moom du ma la yemale kenn, waaye ku ma gis njabootu sëñ Tuubaa dama lay teg fa mu la war a teg. Man loolu mooy sama principe. Man ni ma bëgg sëñ Abdou Lahad noonu laa bëgg sëñ Fallou, noonu laa bëgg sëñ Modou Sow. Loolu mën naa ko waat. Bañ naa ko ba sama kër soo fa demee da nga fa fekk sëñ Modou Moussa, doomu soxna Ndey mii laa ko séddee, da nga fa fekk sëñ Fallou. Awma benn doom bu ma tuddeewu doomu sëñ Tuubaa bu góor. Noonu tam laa mel ci seex yi, ni ma bëgg sëñ Masamba noonu laa bëgg borom Daarul Muxti. Seen ak njabootam ku ci ne noona rek. Kon nag ku ci ne fa nga war a ne rek dañ lay teg fañ la war a teg ñoom. Loolu amuñ ci luñ ci dem, ndax amuñ farlaqoo ci loolu, ndax dañoo xam ne ñoom ñëpp deret ci sëñ Tuubaa lañ. Su doon sëñ bi kenn du leen sukkali, kenn du leen raamal, li coow li bari bari sëñ Tuubaa rek luñ am mooma. Kon nag moom lañ leen téyee, moom lañ leen jàppee, moom lañ leen di xoole, te loolu mën nañ koo seedeel suñ borom. Kon soxna Ndey Say mii ak soxna Ndey Mbàkke ak soxna Ayda Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz ñëw fi, ak soxna Say Mbàkke ak maam Jaara Mbàkke ak Mbàkke Mbàkke yi ànd ak soxna si yëpp, kuñ ci geesu soxna si leen lay jàppee. Moo tax ñun yoon wi liggéey dañ leen ciy liggéeyal, dañ leen ciy liggéeyal, mais jiimuñ leen ciy jiitu, xalaatuñ ko sax. Suñuy sunu fukki xel ak juróom-ñaar xalaatuñ jim leen ciy jiitu, dañ leen ciy liggéeyal rek. Sëriñ Modou Kara mais di rakki soxna si, kere boobu ñëwee ci appel bi dama ne ko soxna si, sëñ bi bu fi soxna maam Isa nekkoon dama koy laaj ñuy wax, sëñ Kara yaa fi ne tey ñuy wax. Mu ne ma yow war ngaa mën a tànn ñuy wax. Ma ne ko waaw mën naa koo tànn, waaye man dama ko war a tànn, yaa ko war a tànn. Sëñ Kara ne ma ne diw ak diw ak diw ak diw wax. Man mii su ne ma woon bul bokk ci ñuy wax du ma wax, man foofu laa ne.
Kon nag Mbàkke, yoon wi yéen yéenay njiit yi, yéena ne ci kanam. Ñun itam na ngeen xam ne, na ngeen xam ne, na ngeen xam ne orma buñ leen war a jox danañ leen ko jox. Na ngeen xam ne topp guñ leen war a topp danañ leen ko topp. Na ngeen xam ne duñu weranteeg yéen. Gis nga suñ demoon ba Rooso ngeen ne nañ dëpp ñu dëpp. Su tàkkusaan jotoon ngeen ne buñ julli duñ julli. Ba baa ne ñëw yéen a ñu jiite, yéen lañ te suñ kanam. Loolu xam leen ko baax. Ay taalibe lañ, nangu nañoo ommatu insha allahu taala ci ndigal. Loolu na ngeen ko xam baax a baax. Kon soxna Ndey nee na mi ngi sant ku ñëw ci màggal gi. Ñaari mbir daal nee na mi ngi koy ñaanal ñëpp ci barke sëñ Mbakke Madina, ne ñëpp wax amin. Ñaari mbir soxna Ndey nee na ku fi ñëw yàlla na nga mucc. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan ñaanal ma soxna, ñaanal ma oto, ñaanal ma kër, te ñaanuñ mucc. Te soo muccut doo am dara. Soxna Ndey nee na ku fi teew yàlla na nga mucc ci luy lore. Soxna Ndey nee na ku fi teew yàlla na nga wér. Yaakaar naa tànk yi métti yeeg tension yeeg yépp meer yaa ngi toog ak moom. Nee na nag kuy jóg, kuy jóg bu ko yóbbaale. Ñetteel ba nag, ñetteel ba nee na buñ làmbee suñu poos yàlla nañ ci fekk dara. Ndax am murit daa war a wér, suñ ko liggéeyloo mu liggéey, daa war a yor, buñ ko laajee mu joxe. Waaye nag su leen ñaanalee ba ngeen yor nag di leen joxe ci yoon wi. Kon nag soxna Ndeye, yow itam ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga toogaat fii déwén. Soxna Asou Mbène Diagne sant nañ baax a baax, moom lay dénk xaalis bi. Xam nga xaalis daa garaaw, dénk naa ko 2 millions et quelque. Yee 2 millions et quelque laa ko dénk. Bi ma ko waxee bés bi ma ko soxla lépp la ma yónnee. Yàlla na la yàlla dëgëral soxna su baax a ngee. Soxna Mbène Sey matal ngeen kóllëre, ndax soxna si dane moon waxal waa ahlu café ne ñëpp dem. Kon soxna Ndey koo gisul rek gànt la am, waaye ñëpp bëgg. Soxna Fat Diagne Baye Fall ñoo àndoon Maroc, doomam sama xarit la, yaay fa Diagne jërëjëf. Yéen ñëpp rek soxna yi, yéen ñëpp, yéen ñëpp rek jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Mbokk yi kon xam naa dañuy tàll suñu loxo rek mu ñaan soxna si ñaanal. Sëñ Abdou Lahad, bi nga ne soxna si nee na mi ngi nii ñaanal mucc, daa am lu sama xel dem. Bi nga ne mucc a baax, rab woowu ñuy wax jana xam nga ko, daa ñëw ci góor gi ne ko wutal ma bayre. Góor gi ne ko téema laa wutal muslaay, mu ne ko doyewuma ko dara, bayre laa bëgg. Góor gi ne ko téema laa wutal muslaay, mu ne doyewuma muslaay dara, bayre laa bëgg. Góor gi defaral ko bayre. Janax daal sangoo bayre bi génn na tël rek yem ci juróomi muusi siiru, mu ne xiiru ci wet gi. Mu xool xam ne du sotti, mu dellu na góor gi nañ ko soppi def ko muslaay, muslaay gën. Kon yàlla nañ mucc ñun ñëpp. Presse bi maa ngi ànd ak Serigne Cheikh Gueye su neem fo ànd ak Bekkaay DCC Cheikh Samb. Jërëjëf. Ma bu ma santee Sidi Jaxate ak sëñ Cheikh Samb ak Serigne Cheikh Gueye ak Bekkaay ñu jot fee teewal ñi des ñëpp ci presse Cheikh Abdoulaye ñi nga ne toog. Waaw mi ngi ni ñëw na. Soxna balay soxna Ndey Mbàkke di ñaan, balay soxna Ndey Mbàkke di ñaan, dafa wax ne soxna Bintu Njaay Baay Faal, ngeen baal ma ci kàddu gi, soxna Bintu Njaay Baay Faal, nañ déglu soxna Bintu Njaay Baay Faal. Yàlla dogal mu bokk ci njaboot Serigne Darou Hassane Ndiaye, waaye takk la xasaayam di liggéeyal lislaam ci kër Serigne Modou Fallou Fall, Serigne Modou Aminta Fall nangu ndigal, Serigne Moustapha Fall Falilou am ñu gën a miine aw turam ci Serigne Moustapha Mbar di sëriñam. Mu ne man Baay Fall laa. Nee na dafa am lu ko war ci kër gii mu ne. Te itam ku xam doxiinu Baay Fall xam ne moom jëf jël la tudd. Mu ne nag dafa bëgg ñu jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, jaayanteeg Serigne Mbacké Madina, li tàmbalee ci 28 ba ci lu waay man ñu jox ko ko addee Serigne Mbacké Madina ngir mu yeggale ci yéeneem. Man nag soxna si man bi daa bëreegul, waaye da nga may ñaanal rek mu gën a bari, su ko defee ba ëllëgee dinaa romb fii. Waaw maanaam waaw fi mu waxee rek 28 lay tàmbalee ba ci lu waay man nan ko làmb te ñëw. Sëñ Cheikh xam naa bu kii ngeen pose ko en attendant direct bi ba li pare. Waa ñaa Baay Fall xam ne njaayante di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine daa bi maam Seyna ba Njaay nee na ah Fall sama buddi kër yi bàyyi laa taxaw. Soxna Ndey Mbàkke jox na ma junni moom. En attendant na gaay ñi ñëw jaayante bu ko kenn xeeb. Babul Mouridine daa bi maam Seyna bu Njaay nee na ah yowmal xiyaam kuñ ne yow nga ne ah du man daw, waaye Fall yaaram nee na ah man buñ ne maa Fall yow mën a yow mën a Fall ah borom mën a jooju am. Dama ne nan ñëw nan ko joxalante Ku am sa hadiya bul ci xeeb benn dërëm. Hadiya bu ci kenn xeeb benn dërëm. Moo tax soxna si commencé ko ci 28 ba ci lu waayam. Jërëjëf. Na ñëw. Daa masa am ko jëm gànnaar di siyaare ji Serigne Touba. Am soxna soo xam ne puso képp la yor ci mosu kumbaam. Daal di ko ne man de amoon naa yéen waaye puso bi dong laa fi yor, joxaaleen ma ko Serigne Touba. Ba mu àggee di nuyoo ak Serigne Touba ca gànnaar, fàtte ko jox puso bi, fàtte ko jox puso bi. Sëriñ bi ne ko yóbbante wuñ la ci man. Mu ne déedéet. Mu ne ko aha kay, yóbbante wuñ la ci man. Mu ne tekk xel mi dem ci puso ba. Mu ne ko aha kay, yóbbante nañ ma ci yow ab puso. Am na soxna sama romb mu yëkkatee puso jox ma ko, naa la ko jox. Mu ne ko jooyi puso bi yàkkamte ak samay loxo moo tax ma xam ne am na ko la yóbbante ci man. Bu kenn xeebub dërëm ci Sëriñ Tuuba. Tuddal Yàlla bu la neexoon.
La ilaha illallah. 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 Yàlla la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Addi Sëriñ Mbàkke Madina.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Cheikhul Khadim. Cheikh Abdoulaye Dieye, jërëjëf. Sëñ Mor Talla ak mboolem ñu ngeen àndal, jërë ngeen jëf. Ñuy siyaare bu baax soxna Nday Mbàkke, waaye di siyaare sunu xarit, suñu wëllëre, soxna Nday Seynabu Mbàkke ak mbooloo mi fi daje mépp itam. Cheikh Abdoulaye, sëñ Xaadim mii doon def olofal bi, bi muy def olofal bi, damaa jóg taxaw te am na lu ko waral.
Man gis naa la.
Sëñ Xaadim doy na ma toog fii si ëttëb soxna Ndey Mbàkke ne man Cheikh Ibra Fëri lañ ma tuddee. Cheikh Ibra Fëri ak sëñ Mat Jee ak sëriñ Abdou Fëri ak sëñ Moussa ñoo bokk Fari Mataloo, soxna Fari Mataloo, sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ñu tuddee ma Cheikh Ibra Fëri, ma jébbalu ci sëñ Moustapha Mbàkke. Kon boo limee ñooñe, Cheikh Ibra Fëri daam say na bu jur ko, Cheikh Abdou Fari ak sëñ Mat Jeeg ñooñu, Cheikh Ibra Absa meññi leen. Moo tax bi nga duggee ci mbir moomu, damaa xëy ne laal nga sama kër te dugg nga sama kër. Waaye ñu duggaat ci gànnaar bi Cheikh Abdoulaye di wax ndab loolu mu doon wax. Soxna Ndey xam na li may wax, waa daaru gii ma fekke di ma dégg xam na li may wax. Ndabal gor la, saa bu ñu ko tuddee gànnaar, Cheikh Ibra Fëree tax. Moo ko daan séddale ba mu jeex, mu ñiit ko ak baaroomam def ko ci jënd bi li jëbi na ma barkeeloo ko. Moo tax ñu daan wax ndabal gor la. Kaamilu alquran ba ka ko jëkk di séddale ba mu fa jógee ba ñuy laaj ko ko seddaat, Bañ ne nañ dem wuti ko, bañ dikkee ne Sëñ Tuubaa doomi Seynabu daam Seynabu jël lañ ko jox, dane mat na ko, xaman naa yee dama leen jox ndigal waaye moo koy yoyoo, muy Cheikh Ibra Fari. Kon soxna Ndey, kër gii ma ne ab taalibe laa fi, lépp laa ci biir kër gi, ndax mënuñoo tudd Cheikh Ibra Fari, tudd Cheikh Abdou Fari, tudd sëñ Mat Jee, tudd la te bokkuma ci kër gi. Bi may dugg léegi dajeeg doo waa kër Alaaji Loo, ñu wax ne moo soxna Faati Loo moom Alaaji Loo ci kër gii lay sëy. Te xam nga ne soxna Daba Mbàkke mi meññ Alaaji Loo, sunu doomi bàjjana ki topp ci sama gi si ko topp ci man soxna Ndey, soxna Daba Mbàkke moom lañ ko tuddee. Soxna Daba mi topp ci man, soxna Daba Mbàkke moom lañ ko tuddee, mi wuy juru Alaaji Loo. Kon kër gi lépp laa ci. Kon moo tax bi ma jotee kàddu gi, sant ak ngërëm ak di rafet li fi jaar lépp moom rek moo ci nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala barakatuh, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Barakallahu Serigne Sang Diagne, jërëjëf Serigne Góor Yàlla. Lii kat mënu woon a ñàkk, ndax li mu wax Cheikh Abdoulaye Dieye léegi rek bi ngay daane sa kàddu léegi, soxna Ndey Mbàkke, soxna Ndey Sey Mbàkke dane bu ñu toogee ci wetu soxna Bintu Mbàkke, soxna Ndey Mbàkke moom sëñ soxna Bintu, cër bi ñu koy jox mooy la Serigne Touba waxoon ne waccal saqirina yu waaxirul kabir, waccal kabirina yu hinul saqir. Nee na yoon yi ku mag rek doon kilifa, doon jëwriñ. Nee na moo tax mu fas yéene laxasaayu ni mu toppee ci ginnaaw soxna Maam Isa, mu toppee ko ci ginnaaw soxna Ndey Mbàkke, ba mu tuddee soxna Ndey rek tudd nañ ko, tuddaal nañ ko. Bismillah sëñ Daam Kafe mu tëjal ñu jotaay bi.
Bismillahi rabbana ighfir lana sunubana. Man daam tàmbaleeti naa di tagg soxna Ndey Mbàkke. Bismillahi rabbana ighfir lana sunubana. Man daam tàmbaleeti naa di tagg soxna Ndey Mbàkke. Bay wayal ka Yàlla may. Ana soxna soppay soxna Ndey Mbàkke bintu Sëriñ Mbàkke Madina. Bay wayal ka Yàlla may mu di la jox calan ko may. Tagg yeneen moo jaraway te moo di soxna Ndey Mbàkke. Waa Mbàkke ñi was ka noo yàgg na noo rib danoo tokkoo ci gis boo ko rono mu mel ni soxna Ndey Mbàkke. Soxna Ndey yaay waay yaa waajal waaja Mbàkke bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbee. Waaw waaw yaa waajal waay ndeysaan Mbàkke bu nu ñëwee ay waay dootu nu bëgg ñu nu gëm nan ni yaay waay yaa waajal waay soxna Ndey Mbàkke waay yaa waajal waay ku sopp soxna Ndey Mbàkke addi Sëñ Tuubaa.
Daam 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 soxna Ndey ma la ko jox, nee na li ngay wax neex na de. Daam, est-ce que du ma àggale lii la ngi eggale? Waaw, soxna Ndey dafa wax ne soxna Ndey xam naa ndeysaan gis nga boo baaxee loo jox nit ñi ci cër da nga koy xeeb. Soxna Ndey dane ma jëlaatal ma rajo bi nga santal ma sama turandooy yaay yi, sama turandooy waajur yi, muy ñi nga xam ne ñoom lañ dippee soxna Bintu Mbàkke Madina. Soxna Ndey nee na na ngeen defoon seen bàjjan na ngeen ko def, wuutalewu leen koog moom ci lépp. Nee na bis bii waxul bu egsee waaye bu jubee kenn ci yéen dootu am sago feeg jàllul. Lu mu yor ci pasetam dana ko joxe, pexe moom xam dana ko def ba bis bi mel ni war a mel. Te ku fi ñëw nag xam ne jàppale ngeen soxna si, encadré ngeen ko, yéen a ngi ci wetam. Kon soxna si nee na mi ngi leen di ñaanal ci seen barke bàjjan, yal na Yàlla guddal seeni fan, yal na Yàlla wéral seeni cër, yal na Yàlla may leen kattan, yal na Yàlla may leen wér. Nee na sant na leen bu baax. Nee na dafa am mag ñoo xam ne tam, dafa am mag ñoo xam ne nee na mën na leen a jàppe ay waajuram, ndax nee na dañoo àndoon ak waajuram soxna Bintu ba gisatuñ soxna Bintu, ñu ànd ak moom ànd bu gën a rafet ba ñu àndoon ak soxna Bintu. Nee na kon mag ñooñu nga xam ne dañoo àndoon ak yaayam, nee na bàyyi na leen xel bu baax a baax a baax a baax. Te loolu nag ku baax rek a koy def. Sa waajur ku muy àndal da nga ko war a fonk teg ko barab. Nee na yéen mag ñi daan ànd ak soxna Bintu di ko wéttali ci jotaay bii amul seen ak pay.
Mi ngi leen di ñaanal gudd fan, mi ngi leen di ñaanal wér, mi ngi leen di ñaanal mucc ak dollee ko ci barkeb Soxna Bintu. Waaye nee na bokki boppam yi mënu leen a fay, ndax su ñu nee ndax nit baax na, dañ naan ay bokkam a ko wax ndax. Waaye ñi fi teew bokk ci Serigne Touba ak fu nu mën a bàyyee ko bokk ci Serigne Touba, nee na ñooñu nag dëgg dëgg ñooy wéttalam ci bis bi. Ndax na nee na ak bokkam yim bokkal deret ak meen ak lépp, nee na ñooñu tam, nee na ay yaayam a ngi ci, nee na ay yumpaañ a ngi ci, ay bàjjan a ngi ci, nee na ay doomi nijaayam, nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi. Nee na ak daayiram njaareem bi nga xam ne bu bis bi ñëwee lépp ñoo koy gàddu. Nee na ak waa Tëngéej, soxna Caama xam naa ko ca, ak ñeneen ak ñeneen, ak soxna Ndey Jóob, ñoom daayira Maam Jaara yooyu di ay àndandoom ca Ndakaaru, di leblante ñoom ay tiraanga, te lépp di bokk doon Sëñ Tuubaa, ñëpp fay nañ ko. Nee na waa kër Maam Isa ñi, waa ahlu kafe yi, soxna Ndey Say, soxna da sëñ Daam, ñoom soxna Ndey, nee na ñëpp sant na leen. Waa Madina ak ñëpp nee na sant na leen bax, gërëm na leen. Ku fi teew daal sant na la, ñi ne ci togg yeeg, ñi ne woon ci baas beeg, ñi ko doon wéttileeg ñëpp, sécurité beeg ñëpp sant nañ leen. Yàlla nañ ko teewee déwén, suñ borom dolli xéwal yi ci barke borom Tuubaa, tañ wàcc sa saara nag. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Dieye, jërëjëf Serigne Dame Café. Yow yemoo rek ci xelli café, ndekete boo cee moon doy na. Waaye nag nii nga def gaa yi léegi, xam nga ne neex na. Way yi nga doon way léegi, bismillahi rabbana ixfir lana sunubana. Man Daam Café tàmbaleeti naa di sant soxna Ndey Mbàkke, santati Yàlla sun borom, julli ci Moustapha al Karim, wéeru ci Xaadimul Xadim, tey sant soxna Ndey Mbàkke. Kuy way wayal ko Yàlla may, dégg loolu, looloo ris. Kuy way wayal ko Yàlla may, mu di la may ca lam ko may, soxna Ndey Mbàkke mi jara way. Nee na kii ñaari maamam yii ko dar, déggal, kii ñaari maamam yii ko dar, maam mu ci nekk am xadar, boo fekke woon xareb ba dar, ñu way la yow soxna Ndey Mbàkke. Ndax ku ci dul xutba samaan yor na melaw xaw samaan, buur Yàlla nangul na leen ñaan ne mbër mi soxna Ndey Mbàkke. Daam tee ngaa yéen war foofu tuuti, bismillah. Ah, gaa yi daa mel soxla nañ ko de.
Mu di la may calan ko may, boy woyal ko Yàlla may. Ana soppay soxna Ndey Mbàkke, boy way wayal ko Yàlla may, boy woyal ko Yàlla may, mu di la may calan ko may. Teg bu yeneen moo jaara way te moo di soxna Ndey Mbàkke. Noonu baax. Soxna Ndey yaay waay, yaa waajal waaja Mbàkke, bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbee soxna Ndey.
Na ñëpp jaayu soxna Ndey Mbàkke, na ñëpp jaayu ngir jëm suñu Mbàkke Madina.
Ndeysaan Mbàkke, bu nu ñëwee ay waay dootu nu bëgg ñu nu gëm nan ni yaay waay, yaa waajal waay, soxna Ndey Mbàkke waay, yaa waajal waay. Ku sopp soxna Ndey Mbàkke, ku bëgg soxna Ndey Mbàkke, ku bëgg soxna Ndey Mbàkke, Mbàkke Balla yaay waay, yaa waajal waaja Mbàkke, bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbee Mbàkke. Yaa wax yaa waajal waay, ndeysaan Mbàkke, bu nu ñëwee ay waay dootu nu. Maa gi soxna Ndey Sey, yaa waajal waay, soxna Mam Isay waay, yaa waajal waay. Ku sopp soxna Ndey Mbàkke, ku sopp soxna Bintu Mbàkke. Addi Sëñ Tuubaa noonu baax na daa
Ay ca ñu maase tàllal soxna Ndey Mbàkke mu ñaanal nu. Toog leen, toog leen, jël image ñaan gi. Waaw, après. Ay ca bismillah, ñu tàllal suñuy loxo. Ñun ñëpp it nañ fas nag soxna Ndey Mbàkke yàgg fi ma bokk yii ko wër. Fas leen ko ci ñaan gi. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Ay caraayoo leen.
Jërë ngeen jëf. Ñaan googu Sëriñ Tuubaa bind mu tudd xasida Asmaa'ul Taxdiim, toog na ci jataay bi. Sëriñ Tuubaa bind ko jële ci Alxuraan, muy 37 aaya. Sëñ bi wax ca tarjumaan ja ne ko takk daa ci musiba yi.